Sàkkoo xettaliku, kaay xettali ma.
Xettaliku ak sàkku ndimbal yëpp benn la.
Waaw, mën naa nekk benn ci, waaw, d'accord naa ci côté boobu, mais lii tekkiwul loolu laa la bëgg a wax rek, mais ñaari baat yu bokkul la.
Waaw, aywa, bisimilah.
Waaw.
Kon olof bee demee noonu, bisimilah.
Iyyaaka nasta'iinu bu ñuy waxee al istihaanatu mooy sàkku ndimbal, waaye istixaasatu daa am leneen lu muy teg.
Léegi sànq li ma commencé woon développé.
Mooy dama ne yonent Yàlla Moussa am na ku ko def ci moom te waxu ko yéefar.
Mooy ki def istixaasa boobu si yonent Yàlla Moussa. Daa fekkee ne Moussa teew na, am na kàttanu xettali ko.
Waaw.
Mais par exemple, fan la al istixaasa foo boo xam ne dafay nekk bokkaale di ñëwee? Ma jox la exemple.
Waaw.
Te yaa ngi ci biir géej, yow kese nga nekk fa ak sa gaal, gaal bi soox, yaa ngi ci biir géej gi, man maa ngi sama biir, maa ngi sama kër, fekkee ma yëgu ma, tinu ma, xamuma, nga may woo pour ma ñëw xettali la. Foofu lay nekkee bokkaale, parce que foofu Yàlla kese moo am pouvoir u jàppale la foofu noonu. Mais bu fekkee ki ngay sàkku ci moom xettali la, teew na te am na kàttanu xettali la, kooku boo ko sàkkoo ci moom amul dara lu ci nekk bokkaale, parce que teew na, mi ngi fa te am na kàttanu def ko, comme Moussa ak waa jooju noonu.
Léegi boo demee ci bàmmeelu yonent bi di sàkku ci moom xettali, yow yéefar nga wala doo yéefar?
Boo demee si bàmmeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku ci moom xettali ko, yaa ngi def jëfu kéeféer. Du ma wax ne yéefar nga, yaa ngi def jëfu kéeféer.
Ma déedéet, moom waxul yaa ngi def jëfu kéefar, dana ku ko def fa huwa kaafirun mushrikun. Moom waxul yow li nga wax moom da moom manees na laa wax ne yow lii nga wax donc man maa ngi wax ci li Muhammad ibn Abdul Wahhab waxul yaa ngi def, dana fa huwa.
Man nga laaj wala man nga laaj?
Déet, man maa ngi ci téere bi de, yow dama laa xam ba lay laaj yow sa pas la.
Waaw, mi ngi noonu.
Yow da ngaa ñëw fii pour défendre, n'est-ce pas, Muhammad ibn Abdul Wahhab bi ngay yéegi moom nga waxoon fii.
Waaw.
Waaw, moom laa ne moom dane ku ko def yéefar nga, waxul yor nga pas-pasu kéefar ak xaw ma wax nga waxu kéefar. Man sama machine bi ma ngi bëggee de.
Waaw.
Léegi moom yow moom man li mu wax moom ñun moom la ñuy lijjanti, yow waxuñ yow li nga wax suñu yoon nekku. Moom dane faman sarafa mina shay'in ghayri fa huwa, kooku noonu mushrikun, bokkaale la, kaafirun. Waxut def na yëfi kéefar, dane rek kéefar la.
Kooku dafa ne kooku bokkaalekat la, yéeféer la. Waaw.
Waaw, léegi yow saxaaba yi loolu laa la bëgg woon ne def nañ ko ñoom ci bàmmeel.
Waaw, léegi sànq laaj naa la fa la ko saxaaba yi defee, maa ngi lay xaar foofu.
Xaaral ma indil la ko.
Incha Allah.
Booy nag yaa ngi laaj boobu ba léegi te indeegoo dara, lii nii lañ nar a dëkkee.
Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, kii loo ko lu mu la laaj nga indi ko. Nuyoo ma sax, lu mu la laaj nga indi ko.
Ibra Faati daa bëgg xam-xam moo
tax. Mu ne la dama nekk di liggéey.
Wallaahi.
Ibra Faati tamit jàppale ñu tamit nag ngir Yàlla yoon tamit. Léegi moom doo ko tafal dara, léegi doo ko dimbale nga taf dara moom mu liir ko nga door a avancé.
Waaw, léegi su ma indee xadis bi Naa ko bàyyi mu liiral ko
mu wàcc.
Gis nga boo xoolee dama
Léegi ko mu liir. Salaamaaleykum, maa ngi jégalu sax nuyoo ma. Sëñ Xaadi, maa ngi leen di jaaraat baax, El Hadj ak yéen ñëpp maa ngi leen di jaaraat baax, soxna Ami yéen ñëpp maa ngi tubaat
Xanaa su ma indi xadis bi dina ko liiral boppam, dina am jom mën koo liir ba.
Mais dimbali ñu ci loolu waaye.
Léegi loolu kenn laajatu la dara.
Baaxul de. Baaxul de, baaxul. Non, baaxul de.
Ne mën a manipuler la waaj.
Waaw.
Xamoon naa ne mu yéegee du fa teel a waaj.
Ban
Dama ko bëgg a indi ji al isaaba boobu Ibnu Xajar, mais mën naa koo indi feneen. Ibnu Xajar al Asqalaani fi muy tarjamaale Maliku Daar. En attendant Xaadimu Xaar mën ngaa jël tuuti ma xool xadis bi, ñii dañ may fontoo quoi.
Xaaral ma ñëw tuuti. Ma ñëw tuuti.
Wala El Hadj, waaw, Bismillah.
Waaw.
Waaw.
Xaaral, maa ngi jégalu de.
Demal, waaw, demal, demal El Hadj. Demal.
Daf ma fekk may expliquer benn documentaire ci français, ma koy expliquer ci wolof. Mu ne ma li ma wax yëpp damaa sosal Mohammed Ibn Abdul Wahhab et que loolu du dëgg. Et clairement daf ma attaqué. Mu ne ma li ma wax du dëgg, Mohammed Ibn Abdul Wahhab musul wax ni moom mooy juge bi di juger jëf yi, Yàlla mooy juger xol yi. Donc prouver naa ko le contraire. Donc page 16 bu Usul Salasa mi ngi wax ni: je considère qu'il faut s'éloigner des gens de l'innovation. Damay taal sama caméra ma wala li may lire. J'espère que vraiment méthodologie bi ñuy def nii yow di nga ko def yow tamit, comme ça mu yomb.
Léegi El Hadj, léegi pour mu gën a yomb, xam nga.
Tu vas te taire, tu vas te taire et me laisser faire, s'il te plaît, tu vas te taire.
Ki ñëwoon sànq moom am na téere bi.
Non, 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 non.
Li gën a yomb, da nga koy wax fan la mu andi la ko en arabe, incha Allah.
Da ngay noppi rek, da ngay noppi rek, da ngay noppi rek.
Non, je n'ai pas me taire parce que tu racontes des bêtises. Donc, mënu ma noppi ci loolu.
Waaw, Mais ah, déglul, c'est trop facile. Je raconte des bêtises alors que je suis littéralement en train de lire. Donc da ngay noppi nga
Non, non, tu es en train de lire le français. Donc, moom, il a il a le document en arabe.
Waaw, mais justement dama nekk di lire. Waaw, dégg Déglul, déglul, déglul.
Sànq génne na ko. Wax Wax ko mu génne na ko en arabe, man nee naa la amu ci.
Waaw, léegi xoolal, mi ngi nii, mi ngi nii, arabe baa ngi nii.
Liiral ma xool.
Boo yow ay arabe ki français, yow lu ci yow si yaa ngi nii mënoo lire ba pare di fontoo nii.
Léegi xoolal, xoolal, déglul rek, déglul rek. Mu ne: Et je considère qu'il faut s'éloigner des gens de l'innovation, ce qu'il convient de se séparer d'eux jusqu'à ce qu'ils se repentent.
Waaw, maa ngi
Je les juge sur leur apparence et je laisse Allah juger de leur intérieur. Donc là, c'est pas une du loo xam ni dama kaa créé. Léegi nañu continuer. Mu ne léegi, attends, voilà, attendez. Donc il faut que je revienne là. Mu ne donc je vois l'obligation d'ordonner le bien et d'interdire le blâmable. Subhanallah, doo tëj sa micro bi, s'il te plaît. Merci. Je vois l'obligation d'ordonner le bien et d'interdire le blâmable selon les critères établis par la législation prophétique purifiée. Ceci est donc ma croyance. En résumé, je l'ai écrite selon mes pensées. Je vous l'expose donc. Et Allah est le garant de ce que nous disons. كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف سيره الله تبارك وتعالى فوق الأنبياء والمرسلين. Lan moo ci jeexe? والله على ما نقول الوكيل. Et Allah est le garant de ce que nous disons. Exactement ce que Mohammed ibn Abdul Wahhab dit. De même, nous savons mutuellement que j'ai été informé qu'une lettre de Sulayman ibn Sahim vous est parvenue et qu'elle a reçu une approbation, pardon, et une acceptation de la part de certaines personnes de science de votre contrée. Allah sait que cet homme a inventé sur moi de nombreuses choses que je n'ai pas dites et qui ne m'en vient actuellement que quelques-unes à l'esprit. Sa parole citant selon sa prétention, comme quoi je rejette les livres des quatre écoles de jurisprudence et que les croyances des gens ne reposent sur rien depuis plus de 600 ans. C'est pas moi qui le dis, c'est dans le livre. Et d'autres paroles telles que je prétendrai, je tourne la page, pouvoir faire des efforts personnels d'interprétation des textes et que je me positionne en dehors de suivi aveugle que la divergence des savants est de punition pour toute la communauté et que je rends mécréant toute personne prenant les saints et les vertueux comme intermédiaires avec Allah. Et que je rends mécréant Al-Bousayri pour sa parole, au toi, on s'en fout. Ils prétendent de même que j'interdis la visite de la tombe du prophète ou la tombe des parents ou autres personnes encore, et que je rendrai mécréant quiconque jure par autre qu'Allah, et que je rendrai mécréant Ibn Farid, Ibn Arabi, et que j'aurai brûlé des exemplaires du livre Dalal il al-Khayrat, Rawdar Rayahim, et je l'aurais appelé Rawdash Shayatin. Ma réponse sur ces points-là est de dire: glorifié sois-tu, ô Allah, ceci est un blasphème énorme, et avant moi, d'autres ont blasphémé de la même manière envers les prophètes, comme quoi il aurait insulté Issa ibn Maryam, qu'il aurait insulté les pieux et les vertueux. Les cœurs de ces accusateurs-là sont troublés de mensonges et de blasphèmes, comme l'a dit Allah. Dégg nga, moom nee na nit ñi dañ kaa tooñ. Léegi mu ne Yàlla suñ boppam moom dañ ko tooñ, kon ñi ko tooñ ak ñi tooñ Yàlla ñoo yem, ñooñu seen xol yi dañoo ñuul comme ñi tooñ Yàlla. Léegi mu dem indi ay alquran boo xam ne waxul ci situation am de. Moom nee na baynana wa baynakum adillatu wal kutub. Mu ne: et certes ne forge le mensonge que ceux qui ne croient pas aux signes d'Allah. Dëgg la, ñi nga xam ni dañuy nekk di feeñ mooy ñi nga xam ne gëmuñu signe Yàlla. Ils ont blasphémé sur lui en prétendant qu'il disait: les anges, Isa ibn Maryam et Uzayr sont en enfer. Ñoom dañu wax ni malaaka yi ak Isa ibn Maryam ñi ngi safara. Mais Allah fit descendre à ce sujet absolument rien à voir avec ce qui se dit. Maanaam aaya alquran bi waxul dara li moom situation, maanaam dafa nekk ne day daliloo alquran, indi aaya alquran boo xam ni waxul ci ay waxam moom Muhammad ibn Abdul Wahhab. Léegi nañu continuer. Et exactement, en fait, day wax ni lii ñuy wax ni dëgg la. En gros, boo continuer lecture bi, day wax ni lépp lu ñu wax ni dëgg la, mais day dem indi aaya alquran yoo xam ne bokkul ak dara ci nu mu tudd Moom situation bi nga xam ne dañ koy wax, mu ne ñu ne ko yow da ngaa takfiir bépp nit boo xam ne nee na xamul baatu la yow wax da nga wax ni kenn xamul baatu la ilaha illallah à part yow. Yow la Yàlla jagleel xam-xamu baatu la ilaha illallah. Et effectivement loolu la nekk di saxal ci téere bi. Donc boo ñëwee nga ne yow usulu salaasa da nga ko xam par cœur, et ba da ngay fen yow sa wàllu bopp, ndax ubbil cette caméra nga war ñu usulu salaasa, nga indil ñu sa explication, moo gën nga bàyyi nga li ngay def ni amul benn njëriñ. Xaadimul Quran, bismillah.
Man maa ngi dama.
Tëjal sa micro rek yow on rek.
Ok, macha Allah, El Hadj, am na solo de. Xalilur Rahman.
Xam na li nga wax usuraas yëpp amul, ay kàcc la.
Xaaral Kayru, may ma tuuti.
D'accord, man dama lire de.
Xalilur Rahman, macha Allah, yow it li nga indi am na solo. Léegi Kayru, maa ngi lay ziara bu baax. Kayro, maa ngi lay ziar. Kayro, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay ziar bu baax, na ngeen def?
Ok, jërëjëf, alhamdulilah. Waaw, man nag dafa am lu ma daan dégg, loo xam ne dama ko daan dégg nit ñi di ko wax, mooy waa ahlu sunna wal jamaa xamuñu seeni farata. Nga baal ma nag, laajuma la ko pour dara, mais dama bëgg a xam ba nit ma xam nit ñi liñ doon wax dëgg la wala du dëgg daal. Nga baal ma. Après nag ma indil la dalil buy wane ne istixaasa ci jamono Ibnu Taymiya kase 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 la borom lañ la ñu wax ne bidaa la, shirk la, bokkaale la. Mais ñi jiitu Ibnu Taymiya, mu dalee ko sa jamono yenente sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi, saxaaba yi dan daan sàkku xettaliku si moom. Saxaaba yi gannaaw ba fi yenente bi bàyyeekoo dan daan sàkku xettaliku si ku dut yenent. Naka noonu itam mën naa la indil ay adilla yu bari si mazahibi, mazhab maliki, mazhab shafii, mazhab xanafi, mazhab xanbali, fi nu daganalee istixaasatu. Léegi nag Ibnu Taymiya nag moo wax ne istixaasatu ku koy def yaa ngi def loo xam ne shirk la. Muhammad ibn Abdul Wahab ñëw gën a yeesal loolu moom. Waaye lii kawtéef mooy moom dafa jël aay yi nga xam ne Yàlla yéeféeri la doon waxal ci aay yooyu. Masalan aay yi sunu borom di wax ak yéeféeri naan leen bu leen jaamu keneen ku dut Yàlla. Ñun Yàlla la ñuy jaamu. Bëgg yenente moo tax ñu bàyyeekoo Sénégal dem ba ci xabru yenente bi, sukk ci kanamam, xam ne Yàlla mooy joxe. Waaye nag dañoo gëm ne Yàlla li muy joxe am na ay jaamam yoo xam ni ci ñoom la koy jaarale. Yàlla mooy wërsëgale. Pourtant yow toogoo sa kër rek naan Yàlla wërsëgal ma, waaye dangaa dem ci bërëb bi ngay liggéeyee, gannaaw ba nga sàkkoo ci sunu borom wërsëg, waaye dangaa dem Yàlla di jël wërsëg googu di ko jaarale ci loxoy ay jaamam ñu lay fay. Léegi nag yonente tamit ak ñu baax ñeeg anbiya u yeeg saalixiina yi, Yàlla la muy joxe boo ko jaaree ñoom, loolu kat mën na gën a gaaw sunu borom jox la ko. Léegi loolu naa la ci indil ay dalil fi ko maanaam fi ñu ko defee ci jamono yonente. Waaw, xanaa nag li gën a doy waar mooy bu yowmal qiyaame, jàng ci xadis, sunu borom bu wàccee jant bi bis boobu nga xam ne xanaa nag Yàlla ne fa, anbiya yi ne fa, awliya yi ne fa, ñu bàyyi fi Yàlla, demuñ ci Yàlla direct ne ko Yàlla teggil jant bi, ñu dem ci yenent Yàlla Aadama ngir Aadama xettali leen ngir ñaan Yàlla. Ñooñu yaakaar nañ ne Aadama moo leen gën a jege seen boroom. Bu nu demee ci Aadam seen soxla dana faju. Lu tax demuñu ci Yàlla direct, ñu bàyyi fi Yàlla dem ci Aadam, yaakaar ne Aadama xëy na moo leen gën a jege Yàlla, yenente la. Bu nu demee sàkku ci moom xettal ngir Aadama sàkku ci Yàlla ngir Yàlla tinu leen, bu ko Aadama ñaanee sunu borom mën na koo def. Kon istixaasatu ki koy def, kii sàkku xettaliku, nekkul ne dafa gëm ne nit ki lii nit ki moo ko koy jox, waaye moom lim dafa yaakaar ne bu sàkkoo xettaliku ci nit ki, nit kooku bu sàkkoo xettaliku ci Yàlla, loolu mën na gaaw. Léegi loolu nag après naa la ci indil ay dalil incha Allah. Mais man li ma dégg nit ñi di ko wax mooy waa ahlu sunna wal jamaa xamuñu seeni farata. Loolu nag ma bëgg ma loo newul noonu. Waa ahlu sunna wal jamaa xam nañ seeni farata.
Nga baal ma nag, loolu moo tax ma lay laaj faratay julli ñaata la ak ban ak ban la. Bismillah, man loolu képp laa lay laaj. Après boo tontoo ñu doog ma doog laa indil nag dalilu istixaasa ak tawassul ak yeneen ak yeneen ak yeneen, incha Allah. Gannaaw ba ma la Ziyaare, wàccee la sa waay.
Yéex ngaa ñëw.
Waaw.
Léegi.
Waaw, bismillah Kayro aca.
Non, ko sama farata xaw ma ko.
Mais nag Laaju ma la ko ngir dara, dama ko déggoon rek.
Nañ ko
Wala du
Ay waay ji saay.
Non, samay farata xaw ma ko, nañ ko ne si
Kon yow, ñun boobu ba léegi
Mu ne
xaw ma
ko xamati farataam la ñuy waxal di ci sonn nii.
Non, des na ci.
Sëñ Xaadim, si farata yooyu nga koy laaj noonu, teg naa si benn laadum bu am 3 mois, benn laadum bu am 3 mois, mun naa ko filmer léegi.
Awulo.
Bu ko waxee nga joxaale ko incha Allah.
Xam nga tamit sëñ Ibra yow da ngaa baax,
Na wax ku muy yónni rek ñu jox ko, soit mu wax fan lañ ko koy yóbbul, ñu yóbbul ko incha Allah, dégg nga.
Man kay damaa réccu li ma doon wax moom maa ngi nii di ubbi sama téere yi yàgg yi di ko génneel xadis bi.
Waaw, baax gi nga baax. Kii ay
Non, xam xam nga di ma laaj Di ma laaj samay farata wala samay sunna moom, wax dëgg Yàlla, loolu du ma ko tontu quoi.
yow kii xadis yi nga koy génneel xamu ci dara.
Question boobu du ma ko tontu parce que wax dëgg Yàlla Non, man li ma ko jàpp Li ma ko jàpp mooy manque de respect la rek, wax dëgg Yàlla moo tax.
Non, man damaa gëm ne xamoo ko. Billaahi, damaa gëm ne xamoo ko. Billaahi, damaa gëm ne xamoo ko, billaahi.
Xam nga yow sànq ba léegi yaa ngi laaj kilifa gi, sëñ Xalilu Rahman, sunu kilifa la, yaa ngi koy laaj, mu am yaatug dënn, sonn ba dee, jàpp ay maanaam nekk si ay yitte, nga jaral ko nee wala yow yi nga may laaj nii soxlawul dalil, mais def na ay yitte, taal machine am, donte dafa jàppoon, indil la, liiral la. Man ma waaw, ma am ñeewante si moom lool, te nag maanaam dafa jàpp. Yow nga ñëw.
Voilà.
Yow ñu laaj la nga naan noo gis nga.
Maa ngi nii, damaa mujj dem sax maktaba Shamila parce que sama téere yi dafa maa xaw a kii, génneel ko fa xadis bi ci Musannaf Ibn Abi Shayba.
Nga baal ma, Ibra Faati. Ñii tolloo woog ñoom niveau.
Ibra, bàyyi ko mu ñëw, bul waxagum dara Ibra.
Waaw.
Tolloo woog ñoom niveau. Khalil Lo Ahmed Khalil Lo ci boppam ak Khalil Lo ñoom nga tolloog niveau.
Damay liir xadis bi rek après.
Barki Maam Sara Fall duñ la tontu.
Su ma paree nag dina wax faratay julli.
Ñi amuñu niveau buñ la tolloo.
Damay wax xadis bi, su ma paree ma wax faratay julli rek.
Waaw, incha Allah. Léegi ajal.
Léegi Kayro, xam nga Muhammad ibn Wahab dana woon ku istixaasa nga ne kooku day fekk kooku mënalu la dara. Maa ngi ci Musannaf Ibn Abi Shayba, xoola xadis, mën ngaa lire numéro ci arab 32 000. 32 002. Ah yow, léegi xaaral ma liiral la sanad bi. Xaddasana Abu Muawiyata anil Ahmas, dégg nga, an Abi Salih an Maliki Daar xaala wa kaana xaazinu Omara ala taami xaala asaaba naasa qaxtun. Ma firi wala jëru ko?
Ibra Faati, boo koy firi may wàcc di la woo di yàq sa live, dama lay wàccee live bi am beneen téléphone bi.
Kayro, firil kon.
Boo koy firi ma lay woo sa numéro ngay wàcc live bi.
Asaaba naasa qaxtun. Kayro na firil lii. Kayro, asaaba naasa qaxtun. Day tëj micro bi nag bu dee amul lu mu wax fii.
Allo.
Waaw.
Maa ngi fi, maa lay dégg. Li ma la wax sànq, doo andi dara mënoo koy firi. Li nga andi yaa koy firi, ñu waxtaan si. Man su ma andee dara, man dinaa ko firi, incha Allah.
Yow da ngaa mën a indi dara bay indi, yow looy indi?
Amul problème.
Gaa yi nee nañ ma laay maa ngi mere naa sama bopp lool li tax ma yéeg fii, maa ngi war a am lu bëri lu
Man mii dama laa mere barki man.
Sànq benn waay dugg, sànq benn waay dugg na si istixaasa.
Nga war a waxal ñii waroo wax ak ñoom. Ñii ay jaay lañ, waroo wax ak ñoom.
Sànq benn sànq benn waay dugg na si istixaasa di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam
Wallaay maa ngi
ak yeneen yonent yi li ñuy sàkk xettali ko si ñoom bi si yawmal qiyaama. Kooku peut-être dafa déggul sànq bi ma lay leeral si istixaasa.
Waaw, boobu ñëwagu ci de, bii ci bàmmeelu yonent bi la, bii ci bàmmeelu yonent.
Loo xam ne Ci bàmmeel, firi ko, ñu firi ko, incha Allah ñu jël.
Ndigal, ñaan naa la ma firi ko rek, après ma bàyyee ko wax ji, dimbale lee ma rek.
Ibra Faati, mos naa la wax lu deñ, mos naa la wax lu deñ.
Te raxma ngir Yàlla rek xoola.
Ah, dama lay laaj ba xam mos naa la wax lu deñ. Boo koy firi may maa ngi nii kañ composé naa sa numéro sama beneen téléphone bi.
Déedéet.
Booy firi ma lay woo di la wàccee live.
Laa àndal de, barki sëñ Bamba laa kii waroo communiquer ak moom.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, wuy leen ma, wuy leen ma, wuy leen ma.
Non, Alaaji, kii du borom xam-xam bu Ibra Faati la taxaw fi di wax.
Non, jàppale jàppaleen ci
Galaay, may ñu tuuti rek, Galaay, may ñu tuuti rek, Galaay, xaaral, Galaay, Galaay, may ñu tuuti rek, Galaay.
Ndigal, kii Ibra Faati waxul ak moom kese, 323 personnes yi lay waxal tamit.
Faal Faal.
Nañu d'accord loolu, nañ ko bàyyi, garaawul quoi.
Non.
Waaw
Hélas, doo ma may loolu noonu rek te Yàlla tax.
Ndigal jàpp ci rek, xam nga ne yow waxuma kii, xam nga ne.
Waaw, léegi sëñ Ibrahima, nan la ñuy def léegi yow? Da nga koy firi, boo ko firee ba pare. moom mu wax ñu
Waaw, baax na. Gars yi ñoom, gars yi nee nañ naa la bàyyi si suuf tam, maa ngi lay bàyyi.
Ban la? Parce que moom dafa indeegul dara, moom nanguwul taal caméra am. Léegi yow boo ko firee ba mu jeex, moom nanu dimbali, comme laaj na la nga indil ko. Man laaj naa ko farata yi julli, na ma indil loolu te mu am yaatu dënn si loolu. Mais moom mënu laa mënu laa laaj ngay indi di taal sa caméra.
Wax dëgg Yàlla am de après boo indiwul dara moom Kulu naa yi lañ lay bàyyil. Soo paree, su ma paree fii indiwoo dara, kulu naa yi yaa ngi noonu, ñoom ndigal.
Ak man mii tul naa bu mag la.
Ah, te kulu naa yi buñ ci duggee moom day metti. Léegi xoola, ah, mu ne asaaba naasa xaxtun, jamono maanaam bekkoor, xaxtun mooy sécheresse, dafa daloon nit ñi. Asaaba naasa xaxtun fii zamani Omar, ci jamonoy Seydina Omar. Boobu Seydina Omar la wax de, mi nga xam ne moo gën a tar ci kuy bokkaale. Fa jaa a mu dikk rajulun benn waay fan ilaa xabri nabi, ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, mu ne ko: yaa rasulallahi, yow yonent bi Yàlla bi, istasqi li ummatika, mayal am ndox sa xeet wi. Allahu akbar. Ki tëdd ci bàmmeelam nga naan ko may ñu am ndox, di xettali ko, xettali ñu cim ndox. Istasqi, nandalal, li ummatika, sa xeet wi, fa innahum, ñoom day xat xalaku, ña ngi alku, sécheresse bi metti na. Fa ata rajula fil manaami, yonent bi daal di dikkal waa ji ci nelaw bi muy nelaw, mu gént. Fa xiila, yonent bi lëxoo ne ko: iti Omara, demal ci Seydina Omar, fa axrihu salaama, nga eggaleel ma ko nuyoo, nga nuyul ma ko, wa axbirhu, nga xibaar ko, wa axbirhu, nga xibaar ko ne annakum, naka yéen de, mustaqima, nu mu ko waxee sax, mustaqimuuna, danañ leen may ndox. Am na fu ñuy wax mustaquuna, dégg nga, waaye fii mustaqimuuna, da ngeen danañ leen may am ndox. Wa qul lahu alayka alkaysul, alayka alkaysu, ne ko na gën a góorgóorlu ci mission biñ ko dénk, maanaam ci xilaafa gi rek la bëgg. Waa ji ci bàmmeel yonent bi la dem ne ko mayal gaa yi am ndox, ña ngi dee. Yonent bi génn ñëw ci nelaw bi muy waa ji nelaw, ne ko nuyul ma Seydina Omar, nga xibaar ko ne danañ leen may am ndox. Wala ne ko na gën a góorgóorlu, alaykal kaysu mooy na gën a farlu ci kii bi rek, ci mission bi. Fa ata Omar, waa ji jëw ci Seydina Omar, fa axbarahu, wax ko ko li Seydina li sa waay ne ku ko def yow yéefar nga. Seydina Omar la ko wax. Fa bakkaa Omar jooy, fa bakkaa Omaru. Ma xaala Omar daan ne: yaa rabbi, ay sama borom, laa aalu, man day gàttañ liwuma, illaa maa xajastu, lu dul loo xam ne nii damaa lottu xanu ci moom. Fii la xadis bi yam. Loolu laa lay laaj léegi, saxaaba yii liñ def ci kanamu Seydina Omar, ndax te Muhammad ibn Abdullah ne ku ko def yéefar nga, nang ci ñëw léegi. Maa ngi tëj sama micro, dootuma waxaat leneen nag. Boo fi waxee loo fórta këlu naa yi laa lay bàyyi.
Naam, Cheikh Ibra Faty, macha Allah, barakallahu fiik. Man xaalis bi maa ngi ko door a dégg. Man version bi ma jàng, version boobu noonu, saxaaba yi bi am bi bekkoor amee, dañoo demuñu si kabru yonent bi saa sallam, waaye dañoo xool si seen biir foofu saxaaba yi daal di dem si bàyyi toxu yonent bi saa sallam, mi Abbas, muy kooku di papa yi Abdallah ibn Abbas. Ci moom lañ dem. Moom mi ngi doon dund comme li ma waxoon sànq. Xettali ko boo koy def, da nga koy def si ki teew am kattan.
Yow tawassul ngay wax, yaa ngi jaale masala yi, tawassul ngay wax.
Ah, déglu ma rek.
Tawassul ngay wax, xadis boobu xam naa ko, ma ngi ci Buxaari. Tawassul la loolu, li istixaasa la ñuy wax, yaa ngi jaale masala yi.
Déglu ma rek, déglu ma rek. Li nga wax si waajo noonu dem si xabru yoon saa sallam, li mu wax noonu, li mu wax si xabru.
Déedéet, déedéet, xaaral, xaaral.
Loolu la saxaaba.
Léegi Yow waa Kayro, nga baal ma, Kayro, baal ma, baal ma, maa ngi jégalu nag ci dagg bi ma la dagg. Léegi yow kii istixaasa la la wax, yow nga indi tawassul. Léegi amul problème.
Déglu ma.
Léegi yow xadis bi ngay wax ni jàngal ñu xadis bi.
Foofu laay
Waaw, jàngal xadis bi ngay wax ni commencement ba fin nga firi ko, incha Allah. Léegi yow da ngay jàng xadis bi ngay wax, nga firi xadis bi, ñu xool ba xam xadis boobu ak xadis bi am nañu benn relation.
Non, xadis bi maîtrise moo ko, te fu mu toll nii gànnaayu ma téere sama bërëb liggéey laa nekk, ma xool ma ko foofu laay waxee ak yow sànq sànq ba léegi. Bu doon maa ngi sama kër, mën naa la mën naa la ko firi.
Léegi Ibra, Xaaral ma tafal ko xadis bi.
Comme
Waaw, ma tafal ko xadis bi ba xam dina ko liir firi, incha Allah.
Léegi ñu tafal la ko nga liir ko, xadis bi ngay wax yow.
Ma tafal ko.
Xaaral ma Alxuraan, baal leen ma 2 minutes rek. El Hadj, maa ngi lay siyaare bu baax. El Hadj, sànq sa exposé bi nga koy def, foo ko doon def? Du en français benn?
Waaw, en français, en wolof laa ko doon def.
Waaw, déglu rek. Ñaareel ba mooy kii mi ngi dugg depuis une heure de temps, indiwul dalil, tegu fu lu leer, ba pare naan la li nga indi woon en français indi ko en arabe, ba pare taxawee fi wet bi, ba pare indiwul dara, daray preuve. Yow boo ko dee liiral sax mënu koo liir. El Hadj tamit, fii ban xam-xam moo fi war a génn?
Garaawul, garaawul. Ñoom Ibra Faati ñu ngi indi xam-xam, ñun waxuñu ak moom de. Maanaam
Non, ñoom ñi ngi indi xam-xam moom, ñi ngi indi xam-xam, mais dama ne kii daf ñuy déranger ci panel bi actuellement, parce que ku xam ne istixaasa ak tawasul, c'est incompréhensible. Ba pare yow nga taxaw di weddi. Yow xamee woo istixaasa ak tawasul, ba pare nga taxaw di weddi. Maa ngi tuub nag tey jégalu, waaye moom mën nañu
Daa am lu ñu bëgg a wane tuuti rek. Daa am lu ñu bëgg a wane rek ni ñoom dañu am fit. Gis nga bi mu yéegee da doon am ku mu doon jam naan waa yow jàngoo yaa ngi naan xaw ma lan. Ah, li ngeen waxal docteur Lo fi mu ne nii, loolu lépp daw na ko. Gis nga waa bis bi muy dawee ay pax yu bëri lay kii waxu ci waxi docteur Lo fi mu ne nii.
Man damaa yaakaar ne sax Ahmed Lo mooy wax moom mii bu taaloon caméra boobu Ahmed Lo la. Kii Ahmed Lo la day soob na taal caméra bu dee Ahmed Lo. Ahmed Lo mooy wax. Wóor na Yàlla, man nag damay wàcc ndax kii man du wax lu ma jariñ man. Wax dëgg Yàlla am.
Ñu continuer, s'il vous plaît.
ma toog suuf Di déglu.
Merci. Ibra Faty, mën nga continuer, s'il te plaît.
Ah, kii bu dee gisagoo xadis bi ma taf ko xaadimul xuraan.
Ah, kii ñëwaatal, s'il te plaît. Non, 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 ñëwaatal. Attends.
Kan la?
Moom la, nu mu tudd?
Waa ji kay xam nga ne du fi toog, kooku dañ ko bëgg a liirloo ab texte.
Mais attendez, attendez, xaaral mu dina ñëwaat, xaaral, xaaral leen.
Ah, da ngaa rafet njort loolu waaye gëwuma ko de. Benn Basiir, maa ngi lay nuyu di la ziar. Gars yi bàyyi ma ma daw waaye dama am lu am kii lu ma war a def. Xam nga sama ñaari sëriñ yaa ngi fi. Suñu xaar xuraan ci kanam
Mais bàyyi bàyyi fi compte, même booy dem sax bàyyi fi compte bi, dégg nga.
Mais mën naa wax mën naa Mën naa wax dara, s'il vous plaît?
D'accord, ma teg ko noonu.
Est-ce que aussi dañuy bàyyi aussi di wax ñu bañ kii ñii dañu ñëw aussi pour ñun ñu ramener leen, maanaam ils sont des victimes. Léegi bu ñu leen waxee tout le temps di leen tone down tout le temps, loolu tamit baaxul, guys. Il faut aussi ñuy am compassion ne que ils sont des victimes. Fii mën nañ leen leeral. El Hadj mi ngi fii, Iba Faty mi ngi fii, Khadim mi ngi fii, ñoom ñëpp mën nañ leen leeral.
Waaw, bëri na Déggoo bi mu waxee xadis bi nee na mosu koo gis.
Donc il faut que Mais il faut ñu aussi ñu indulgent ci ñoom aussi, di leen bàyyi ñu toog fii aussi, parce que vous comprenez moo loolu moo gën aussi.
Wax nga dëgg.
Mais Amy, dégg naa la et je comprends très bien, mais à un moment donné dafay am limite, parce que tey jii El Hadj mënul ñëw dafi exposé am en français, mu ñëw ne ko li nga wax yëpp du dëgg. El Hadj indil ko ay dalil en français, mu ne moom du jël dalil en français yi. C'est contradictoire quoi.
Mais El Hadj est assez patient, mais El Hadj est assez patient, Fati est assez patient pour ñoom.
Ba pare
Il faut aussi ñu comprendre loolu aussi. Dañuy dimbalante rek ñun ñëpp ak ñoom aussi, parce que ils sont des victimes.
Effectivement, mais Effectivement, à un moment donné, il faut que ñu xam aussi, parce que nit ki bu ñu koy récupérer aussi, du nii lañ koy du nii lañ koy récupérer, du ci kaw panel ngay récupérer nit. Di nga ko
Ah non, mais panel bi ça peut aider à récupérer les gens, hein.
Si, effectivement, je suis d'accord avec toi, mais ci kaw nit ki moom mi ngi nangu li ngay wax wala mi ngi nangu dëgg ci biir xolam.
Ah mais bien sûr. Mais à la fin dina ko nangu, mais bi ñu ko mayee patient, bu ñu ko dàqul rek wala bu ñu ko waxee ni ko waroo fi nekk.
Waaw, man de Ami moom tey wax dëgg li nga wax d'accord naa ci, parce que bëri na ñoo xam ne bu ñu yéegee ci kaw peut-être am na leen offre yi leen di jàpp wala yenn xaw a rëy tuuti, mais suñ demee ba toog gis nga.
Voilà.
Mais nag am na tuuti moom am na benn qualité bu ma gis ci moom boo xam ne gisuma ko ci wahabis, mooy nga wax xadis bu mu xamul mu ne xawuma ko. Ñoom pépp dañ naan wérut fi mu ne nii nga bëgg a dugaat ci beneen domaine di ko wéral ak a ñàkk a wéral, mais moom dane maa ngi doon gis xadis.
Et aussi bëgguma aussi ngeen fàttali ni panel bi tamit, El Hadj dafa ne panel bi c'est neutre, ñëpp la fa la bëgg ñu nekk fi. Merci.
Foofu moom wax dëgg d'accord naa, ndax waa ji moom loolu ma dégg ci moom tey, maanaam loolu lu ma man dama waa damaa xam façon am. Moo tax gis nga Waaw, li ma doon sonn pour indil ko ca isaaba, dafa am ñoo naan hadis bi wérut parce que nangam, te loola laa doon dëgg bëgg a tëjal ko bunt yëpp ba dootu am fu mu jaar.
Du nangu dëgg.
Mais bi ma ko indee dane moom xamu ko hadis bi, te loolu waa bis daawu ko wax. Da ngay indi mu ne la lii wérut, ne nii nga duggaat ci beneen étape di ko wéral. Boo wéralee ba pare mu ne la jubluwuñ ci loolu, lii lay wax. Maanaam sonal laa sonal ba dootoo ci mën dara. Mais vraiment waa ji ni ma gis mu waxee Ba pare amul benn ñàkk kersa bu nekk ci moom tamit. Déggu ma, xam nga ñeneen ñu daan wax piib rek tudd nañ say sëriñ naan la wala sa sëriñ bi ngay jaamoo ak yu mel noonu.
Sëñ Ibra, xadis bi nga indi sànq noonu, du waxuma la waaji de, mais fii am na si ay sufiyanke yoo xam ne mosuñoo gis xadis boobu, xamuñu xadis boobu.
Est-ce que
Waaw, am na si ay sufiyanke yu fi nekk yoo xam ne mosuñoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu faatoo, saxaaba yi dem nañu si bàmmeelam di sàkku xettaliku ngir Yonent bi xettali leen. Donc sufiyanke yooyu buñ demoon ci laaj comme ñëwaat
Kayro bul wàcc, bul wàcc, dégg nga, toogal fii nga débat ak ñoom, bul wàcc.
Donc loolu la rek, yow yaa ngi dimbali ñu bari, yow sëñ Xalil Rahman.
Ah, maanaam sëñ bi, waxuma loolu sax, mais xam nga li ci gën a garaaw, bi ñuy yéeg dañ leen a gëmloo ne lii ku ko def yéefar nga. Doo déggee bu ñuy gaa yi tooñ naa ñu da ngeen di jaamu ay bàmmeel, yéen ay jaamukatu bàmmeel, da ngeen da ngay dégg ñi ñu koy wax lu bari, dem ci bàmmeel yi ñuy di fa sànni ay xaalis ak di fa nangam.
Ak ziyaare Yonent bi dem ci bàmmeel.
Fekk ñàkk xam. Waaw, di tere loolu. Gis nga xaa sëñ Ousmane Fall li mu fiy teg, ñu laaj Fawzaan ndax saddori xaal, ñoom liñ tuddee saddori xaal, jóge fii dem siyaare ji yonent bi, mu ne xaraam. Xam nga loolu tamit, loolu ñoom ñàkk njàng dañoo xamul ne masala yi dafa am boroom xam-xam yu doo xam duñ moroomu Ibn Taymiya yu ne manees na koo def, am ci ay dalil comme hadis bi ma indi. Moom moo ñëw dugal ko ci buntu bokkaale Yàlla. Te yii ay masala yoo xam ne ay foron la, nit ñi dañ cee waroon wax man de d'accord naa, yow d'accorduma, ku ne nangu la, comme ñii naan tari fatiha booy tàmbali wax ma bismillahi rahmaani rahim, ñii ne alhamdulilah la ñuy tàmbali, ku nekk nangul sa morom, waaye ñoom dañ koy yóbbu ci buntu takfir.
Allahu akbar.
Léegi naa ko bàyyi ba xam lu muy indiwaat. Sëñ bi, xadis bi nga doon wax ma ngi ci Buxaari, defe naa 10 10. Bindal Buxaari 10 10 rek di nga ko génn, wala su bëggee ma tàppeel ko léegi ma liir ko. Kayro yaa ngi fi?
Sama beneen.
Mooy bi Seydina Omar di tawasul ci Abbas lay wax.
Waaw, boobu waaw. Moo ko bëggoon indi kay mu liir ko firi.
Tàppeel Buxaari Buxaari 10 10. Ma xool, xaaral, yor naa sayu Buxaari fi, Saxiixu Buxaari.
Comme moom nee na yorul téere yi, peut-être boo ko indee léegi moom dina liir firi ko incha allah, nga jàppalee ko Loolu.
Dina ko mën a Buxaari sax. Waaw kay, sayu Buxaari yi ngi nii. Xaaral ma taalaat sama caméra. Sayu Buxaari numéro 10 10.
Xam nga wérul moom wala ngay weddi loolu moom baaxut. Xam nga sànq moom xamul woon xadis bee, te moom mu ngi doon weddi istixaasa. Lu tax? Parce que jàng na usulu salaasa, Muhammad ibn Abdul Wahab ne istixaasa ku ko def musrik nga, kaafir nga. Donc am na beneen xadis boo xam ne gis na ko, waaw.
Waaw, usulu salaasa ba ma koy jàng xam naa ku ko kaata woon mu jooy. 10 10 10 10. Buxaari 10 10. Am na loo doon wax léegi, am na solo de, continuer xaar xaar.
Waaw, ma ne xam nga moom usulu salaasa, xam nga problème mooy ñoom dañuy jàng benn téere, ñaari téere, ñetti téere, léegi nag gëm la nekk sa téere boobu, weddi la nekkul sa téere yooyu. Donc léegi bu looy gën a jàng nag, looy gën a gëstu nag, ci ngay xam ne nag masala yii nii nga xam ne wahabis yi dañ ciy takfiir ay jullit, masala yooyu noonu masala maanaam wuuteeg fiq la, mais du wuuteeg aqida. Te wuuteeg fiq masalan comme ñu ne la lii julli farata yi nangam la, kee ñëw na julli yi déedéet farata yi nangam la, loolu xam nga jarul nga siy takfiir kenn, ndax yeggul ci aqida.
Loolu laa nekkoon di
Xadis baa ngi nii, Buxaari 1010.
Waaw.
Balaa ngeen
Wala mille ah.
Ma ne balaa ngeen di ñëw, loolu laa nekkoon di leeral justement ak documentaire bi ma tegal gars yi tey si suba. Loolu laa doon expliquer, ma ne souvent ñoom dañuy takfiir nit ñi parce que dañoo gisul loolu ci seen jàngalewu sëriñ mooy Mohammed Ibn Abdul Wahab. Ba pare maanaam communication bu am doole bu ñuy def mooy le fait que ñu wax ni maanaam cosaanu diine islam mooy lii, mooy doctrine u Mohammed Ibn Abdul Wahab. Delluwaay diine islam mooy loolu, alors que loolu en fait lu ñu sos la, lu bees la, ab tarixa dëggantaan la. Baal ma de Ibra Fati, mais li Xaadimul Quran wax en fait mooy dëgg. Maanaam ñoom dañuy liir li waa ji dañ ko posé question ndax da ngay wax ni les wahhabistes Ñoom mooy lecture littérale bu ñu am, mu ne déedéet, lecture verbale la, du littéral. Maanaam lépp lu nekk ci téere yi mooy dëgg, lu nekkul ci téere du dëgg. Lii mooy waxaabis. Voilà, ñëwal.
Wallaahi. Anam moom laa doon indil xadis bi mu doon wax de.
Léegi
Waa gars yi, gis naa vidéo bi ma sang néew defal de. Nee na xam ndekete li ma dajji docteur Lo ci masalam ndax yonent bi leeram lañ njëkk bi metti na leen. Jàpp leen ne tey jii dinaa def beneen vidéo, tàmbali programme bu bees, tuddee ko noggatu docteur Lo. Ndekete affaire boobu mooy dagg seen xol bi. Alpha ba génn na di jooy di kaas naanaa ñoo xam ne ni xamuñ dara, firiñ ijji di attaqué ay docteur, àdduna dina tukki. Yow ba àdduna tukkee kay mooy ba ngay attaqué ay Serigne Touba ak maam El Hadj Malick, ña nga xam ne duñ ñoo jàngal maami docteur Lo.
Xam nga Xalil.
Léegi Booy bi sang néew nee na man damay manipuler, waaw.
Xalil. Nit ki Maanaam nit ki boo laalee sëriñam, maanaam nit ki boo laalee sëriñam, loolu day yegg si xolam.
Ah.
Léegi nag ñoom docteur Lo, xam nga seen seex la.
Léegi nag
Xam nga am na benn vidéo bu ma tegoon fii nii. Xam nga ñu ngi naan docteur Lo moo représenté wahhabiste yi si Sénégal.
Wallaay.
Maanaam moom mooy rais, mooy seen rais, mooy seen comme xalifa rek. Léegi nag yow boo laalee docteur Lo nag, loolu da leen di métti.
Léegi tey damay tàmbali programme noggatu docteur Lo, xaw ma loo ci xalaat nag.
Léegi nag moo tax Waaw, non, loolu baax na, loolu sëñ bi baax na, loolu kay tàmbali ko, loolu kay sëñ bi lu ama am solo la sax.
Dinaa ko noggatu, ubbi ay téeréem, wax téere bi mu sàcc, wax yim plagier, wax yim sosal ay nit ak référence yi muy joxe, ne la demal ci téere sangam, nga dem doo fa fekk dara dara dara, wala nga fekk li wax contraire ba sax. Bu boobaa nag noggatu gi ma xool ndax ñoom dinañ ci mën dara. Ñoo ma tooñ de. Man instant bi foofu laa ne, ku ma wax dara damay noggatu, dama lay noggatu.
Waa ji de man Waa ji dama ne Ahmed Lo, waa ji ne ma damaa soxor. Ahmed Lo ma koy sàllalu quoi, may sàllalu Ahmed Lo, maanaam joxuma ko maqaama gi ko sunu borom jox. Ma ne booy ñii dañuy font.
Waa ji daa mujjee wàcc gaay.
Waa ji de dem na.
Waaw, sang si, man xam naa maa ngi leen di nuyu, dama leen di sant rek. Xam naa aw ma xam-xam bu ma waxee.
Sëñ Ablaye, gëj naa laa gis yow.
Waaw, yow maa ngi lay topp, yow kay doxalal rek, yow yàggal te wér rek. Hélas.
Amiin.
Hélas, yow maa ngi lay, hélas, yow it dama lay encourager ci dëgg. Yàllaa ko moom dëgg. Soxna si wax na ko léegi, nee na panel bi neutre la, waaye dëgg kenn du ci neutre. Comme ni nga dikke nii ak li nga indi, kenn mënu koo weddi. Dëgg gu wér ceng la. Dëgg nag dafa am ñu koy làq ñoo xamante ne boo ko génnee rek seenub noon ngay doon. Ibra Fatim yi fii ne gars yi suñu sañoon fam ne courant day coupé saa su ne ba du génne dara. Sëñ Xaadim moom jàmbaar la, waaye daa lewet lool, gars yi dañ koo yab. Sëñ Xaadim moom daa lewet lool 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 ba mu ëpp lool, moo tax gars yi yab nañ ko. Bàyyi ndigal mii daa war dina ci wetam. Xaadimul Xuraan fu mu ne na ndigal yéeg ca wet ga toog. Sëñ benn ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ibrahima, yow boo déparé Xalil ci noggutu docteur Lo. Docteur Lo ban maqaama la am? Docteur Lo fee mu dëkk du fa dara di. Docteur Lo fee mu dëkk tekkiwu fa dara, kenn nawloowu ko, ay mbokkam nawloowuñ ko, faale wuñ ko, du ku ñu konte muy kenn. Léegi nag li ma bëgg ngeen tàmbalee ko mooy def bu bees bii mu def Italie, nga xam ne moom daa yegg ci jumaa ñuy xutba, maanaam mu fàq sariya teg ci suuf, fàq fiq teg ci suuf, fàq sunna teg ci suuf. Amul dara lum fa indi lu dul problème boppam ak yëg boppam ak ug rëy. Foofu tàmbalee fi nga xam ne doo dem sax ci mbind, mais ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon di ko teeru ay mbaam yu safi téere lañ, xamuñu dara ci fiq, xamuñu dara ci sariya, xamuñu dara ci sunna. Ñoom ña fekk ilimaan ji nekk ci jàkka ji ñu dessiné ko muy jiite. Ahmed Lo dugg si jóge Sénégal di mu saafir, wërta julli sax àjjuma, bu dee julli julli juróom da ko war a wàññi, bu fekkee ci sunna lay dox. Mu ñëw ñu wàcce ilimaan jooja, dagg ab xutbaam, Ahmed Lo yéeg xutba jiite leen. Loolu rek mënees na cee waxtaan at mu dul jeex. Kon loolu boo dee noggutu génnewaale ko pour ñi ko topp xam ne kii li muy def, fekk ilimaan bu nekk ci jàkka di xutba nga dagg lu xutba ba pare ne xutba bi waa ji doon xutba nan ko jàppe ba Te moom mi jiite warut sax bayaan te jug ja jàkka joojo, parce que actualité dëkk ba xamu ko. Bayaan boo ko dee def, li nit ñiy dund ci lislaam ak boroom xam-xam yi li leen gagloo, dangaa war a taxaw ñu di la poser ay masxala ngay tontu. Mais loolu lépp moom jaaru ca, daa ñëw fekk ilimaan ju fa daan jiite bu yàgg, mu dindi ko weddi xutbaam. Bu àjjuma ji delsee, docteur loo nekku fa, ñi wàcce woon ilimaan ji ku leen di jiite, comme moom bayaan lañ ko war a def loo. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen siyaare. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Baye Ablaye, maa ngi lay delloo ziara bu baax.
Delloo ziar baax, Baye Ablaye, delloo ziar baax. Mais lii tamit lii sëñ Xaarim, lii gars yi def nii tamit célibataire yi métti na de. Duñ bàyyi benn Basir wax tamit, lii métti na tamit trop. Nekk célibataire rek ngeen bàyyi ko fii mu toog nii tamit.
Wax nga dëgg de.
Métti na de.
Est-ce que benn sama sëriñ, maa lay ziar de. Est-ce que waaw, lii sëñ, waaw, lii sëñ bismillah.
Mun nga yéeg en Cairo. Voilà.
Mën ngeen a continuer ba ci kanam sax daanaka de.
Ben Bachir.
Salaamaaleykum sax maa ngi
Yow boo ñëwee doo yow da ngay ñëw rek ne kell, doo nangu wax, day jël kàddu gi ci kër gi nga bokk.
Déedéet sax, dama fekk ci la am solo dëgg la moo tax.
Maa leen ziar. Connexion bi instable moo tax. Maa leen ziar bu baax.
Dëgg la. Léegi sëñ Xalil, bu dee xadis bi jàppandi na ba léegi bi nga tafoon sànq, léegi taf ko comme Kayro ñëwaat na mu liir xadis bi firi ko incha allah. Baye Ablaye, ñu ngi lay ziara bu baax, di ziara benn Basir sunu moom tamit. Benn Basir sunu sëriñ la, boroom xam-xam la, jàmbaar la lool itam. Ñu ngi koy ziara bu baax, di ko wàccee wàccuwaayam. Léegi comme Kayro ñëwaat na, sëñ Xalil mën naa tafaat kii xadis bi pour mu liir ko firi ko. Xam nga kenn ku si nekk ak ni ngay jëflanteeg moom. Man bu nit ñëwee ànd ak dal, ànd ak lewet, ànd ak teey, dama koy delloo loolu ba mu mat. Maanaam bu nit ñëwee di wax ci yar ak teggin, ànd akub teey, ànd akub lewet, loolu laa koy delloo. Fii juudi xaatima, fi iqdaami antaratin, fi xilmi axnafa, fi ilmi limaami Ali, wa hun wa izza wa baacid waqtarib wa acid wanjiz wa jud wantaqim wasfax wasul wasili, bila xuluwin wala Jahlin wala sarafin wala mirain wala suxtin wala malali. Donc léegi bu nit ñëwee nag di la jaay comme ay tar ak métti, su boobaa mën nga koo delloo loola wala nga noppi
Comme ba nga yéegee ca keroog ca panelu kii ba may noggatu bay la nga naan ko amal yar.
Waaw, parce que nga moom amul yar moo tax, waaw.
Waaye est-ce que nañ bàyyi liir bi, ndax daa mel boo nee nañ leen liir rek mu wàcc.
Waaw, léegi xaaral ci kanam, dégg nga. Waaw, mu ngi noonu. Xam nga koo xam ne
Buñ ko sas loolu.
Waaw.
Ah.
Waaw, man damaa jàpp ne koo
Nañ ko ko liiral rek. Buñ ko sas loolu quoi.
Ana mu na yéeg léegi, kenn liir loolu la léegi li yéegal wax lu la neex.
Dama kaa gisatul ci live bi kat, moom gisatuma ko. Nee na dafa am problème réseau, bu mu yéegaatee loolu la wax quoi.
Kon loolu la. Benn Basiir maa ngi koy ziyaare. Ni ngeen niñ koy def nii baax na trop, day tax mu gën a góorgóorlu, ndax nit ñi mënuñu fay nekk ñu leen di taajal ay. Benn Basiir ba nga dee benn Basiir ba tey mas nañ laa taajal ndékki ci àdduna. Bu dul màggalu Tuubaa nga dem ak kër fii ñi xam nga bernde yi moom da ngay defe ne ab marié nga te doo dara, mais comme à temps normal nii benn Basiir léegi damaa bëgg ñu bàyyi lépp luñ doon def wahabis yi def ko benn Basiir dajji ko. Benn est-ce que xam nga lan mooy ñu lay taajal ndékki naa la ndékki li pare na?
Gaa ngi fi bàyyil fa sëñ bi.
Te Tontul ci loolu wala nga wàcc, tontul ci masala moom wala nga wàcc. Waaw wala déet, xam est-ce que mas ngaa xam ah benn Basiir ñu ne la nijaay tànqal naa la ndox, demal sangu ji. Benn Basiir mas ngaa toog ñu teg am ndox mu tàng dugal ci sa tànk yi di ko foroote ak ay massage yooyu ba pare fompal la ko nga jàll ci digg laal ba toog. Benn leer na ma ne boo tardé añ seen kër doo añ jour boobu, ndax doo am ku la cibal dencal la. Naa ko ba naa bàyyi la ci def sax, xam naa ne gars yi dañ koy kaañooti. Nee naa alko rek am sa sëriñ ba pare di ko kii xaam njaay nii laa koy def. Maanaam ay waay sëñ bi yërëm ma ngir Yàlla.
Benn mayegum naa la loolu ci daj li ci des beneen yoon. Gars yi, maa ngi xaw a jàpp nag fii ak une heure de temps dana maa ngi bàyyi compte bi fii, mais du ma mën a wax incha Allah. Jaajëf, ci kanam.
Léegi sëñ Ibra, est-ce que doo taf xadis bi avant ngay dem? Léegi sëñ Ben Bachir mu dikk si xadis bi. Léegi waa ji li jaxasoo woon ci boppam mooy diggante tawassul ak istixaasa, te ñaar yëpp dagaan. Léegi sëñ Ben
Waaw, mooy 2010 bi après ma dem wala ma liir ko te dem rek.
Waaw, aca bismillah, wala sëñ Ben Bachir rek.
Am na ku may woo de.
Te mel ni kilifa gi daa xaw a jàpp. Sëñ Ben, sëñ Ben, sëñ Ben.
Waaw, man ok, sëñ kii, sëñ Xali, sëñ Xali, maa ngi ziar bu baax, di ziar gaa yëpp. Sëñ laaj, ñu ngi ziar bu baax, suñu digal gaa yëpp maa ngi ziar. Yàlla xam ne wallahi damay dog wàcc sax, dama ñëwoon di xool ñu lonk ma suuf rek ma yëg nii ak fekk waxtaan wi am na solo loolu dëgg Yàlla moo tax ma nekkaale fi ba nëgëni. Waaye li gën a leer am na solo. Xam naa nag man ki nga doon waxtaan la moom kii man la, ndax dama yaakaar daal daa dugg ci lu mu xamul, te loolu nag wahabis yëpp noonu lañu def, moom dañuy dugg ci mbir te demee ne mbir mu nekk benn xadis dong lañ koy xam boo xam ne moom lañ koy jàpp ne maanaam booboo ci wér, boobu mooy ba nga xam ne wéru ca. Te baat yi mu jaxase rek moo lay xamal ne moom daa xamul, daa dugg ci lu mu xamul, ndax lu mel ne at tawassul ak istixaasa ak lu mel ne ad du'a ak lu mel ne wasila, bari yooyu ku koy jaawale rek da nga xamul dara ci masala mi. Ndax ba doo xam-xam yi téere yi ñu ko teqale sax bëri na fi ne, ba demoon ci Taajul Arus bu Murtada Zabidi wala ci al Mu'jam al Wasit, ba nga dem ci al Muhit ci boppam, ba ci lu mel Misbahul Munir bu al Fayumi, da nga gis dañuy teqale baat yooyu, baat bu ci nekk dafa amee benn maanaa boo xam ne moom la yore, loolu lañ tuddee ki muradifaat yooyu noonu. Léegi nag ñoom gis nga li fi mu bëgg a indi wax ji mooy rek man xadis bi ma ci xamoon boobu wax dëgg nag mooy moom benn xadis kon la ci xam, benn xadis la ci xam, mooy xadis boobu nga xam ne Seydina Omar dafa tawasul ci Seydina Abbas. Léegi tawasul gi Seydina Omar tawasul gi Seydina Abbas, loolu tekkiwul ni mënees naa tawasul ci yonent bi de ginnaaw ba mu faatu de, ndax tawasul waaw, tawasul gi Seydina Omar tawasul gi Seydina Abbas, loolu dàqandiwul rek nit naan tawasul ci yonent bi saa salaam, ndax tawasul nit ki jëm maanaam daraja ji mu amee ci suñu borom, daraja jooju moom la ñuy tawasul, te daraja jooju faatu taxale kooku moom. Te gis nañ ci xadiisu soxna Fatima bintu Asad bi mu faatoo, yonent bi dafa tawasul ci boppam ba noppi tawasulaale ci yonent yegg fi jiitu woon, te fekk na yonent yooyu faatu, kon tawasul ci koy faatu kon dëgg Yàlla dara nekku ci. Ama xadis Maliku Daar boobu nag moom dama yaakaar ne daa xamul mbir mi ak bunt bi, waaye mbooleem wahabis yi yëpp dañuy jëm xadis bi di wax ne xadis bi wérut, ndax Maliku Daar moom dañuy wax ne kenn xamu ko bàyyi mel noonu, te loolu seen sëriñ bi di Albani moo ko wax ba dem ci kitaab tawasul mooy jëm Maliku Daar, te ànd ak Maliku Daar kenn jëm ko, ku ñu xam la. Ba dem ci al Isaba bu Ibnu Xajar al Asqalani da nga fekk mu tudd ko, ba nga demoon ci al Irshad bu al Xalili da nga fekk mu tudd Maliku Dar, ba xam le ne Maliku Dar ku ñu xam la, doon majhul. Ak sëñ Xaadim bismillah, ma ngeen ko ne maa ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, kii sëñ Ben Bachir léegi comme waa ji ñu xaama génneel ko xadis bi, mu jàng xadis bi firi ko, comme loolu lañ sàkko woon ci moom gannaaw ba mu sàkkoo ci sëñ Ibra Faati mu tafal ko liiral ko. Léegi bismillah.
Naam, salaamaaleykum.
Incha Kayro, waaw, xaama génneel la xadis bi nga jàng ko firi ko comme ni nga ko waxee woon, comme yoroo woon ci Sahih Buxaari. Man xaama génneel la xadis bi.
10. Aca waaw. Ana Kayro?
Aha.
Kayro, yaa ngi aca, bismillah, lii
Zoom ko.
Xaddasana.
Zoom ko, zoom ko. Ok, baax na. Mu ne xadasana Alxasan Ibni Muhammad. Yéen a ngay dégg wala?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Naam, xadasana Alxasan Ibni Muhammad qaala xadasana Muhammad Ibn Abdillah al Ansari.
Loolu lu muy firi? Da ngay firi, da ngay firi, da ngay liir baat nga firi.
Ah, ma lii di
Pare da ngay firi, da ngay wax xaddasana nga firi, waaw.
Mu ne nettali nañu Xasan Ibni Muhammad, mu ne Xasan doom Muhammad nettali nañu, qaala, mu daal di wax xadasana Muhammad ibn Abdillah al Ansari, kii di Muhammad dégg nee na Muhammad ibn Abdillah qaala, mu ne xadasana Muhammad ibn Abdillah al Ansari, nettali nañu Muhammad ibn Abdillah al Ansari qaala.
Xoolaatal bu baax. Xoolaatal fii. Maanaam xoolaatal, xaddasana nga wax, mais xaddasanii la yaakaar naa.
Non, dama yor, dama mujj tijji via sama téléphone beneen kii, beneen version si net bi laa tapé gis ko foofu, xadasana moo fa nekk.
Waaw, léegi est-ce que doo Taal doo taal sa caméra boobu ñu xool.
D'accord.
Comme génne nga, waaw, jéem a taal sa caméra kon.
Xaaral ma xool. Aywa.
Non, dama foogoon ne yoroo ko. Moo tax ma génne ko.
C'est bon,
Léegi yow da ngay taal sa caméra nga liiree ko ci Fi nga ko gisee.
Taal. Je pense taal naa ko de, waaw. C'est bon wala?
Non, sa caméra tàkkagul de.
Je pense taal naa ko, ah. C'est bon.
Ok.
Mu ngi leer wala?
Waaw, léegi aca, bismillah.
Non, mu ne xat ma commencé waat ko, non?
Yow lii Saxiix Buxaari la.
Ah.
Waaw, demal, demal, waaw.
Saxiix Buxaari.
Waaw, liiral, bismillah, xaddasana.
Xadis Xadis 1010.
Da ngay liir. Xadis.
Dégg nga, 1010.
Numéro xadis bi ñaata la?
1010, 1010. Allo.
Waaw, aca, waaw, liiral firi, bismillah.
Xadathana.
Waaw, ma ne liiral firi.
D'accord. Xadathana Alxasan Ibnu Muhammad, mu ne nettali nañu Muhammad Alxasan, Xasan Ibnu Muhammad doomu Muhammad, qaala, mu ne xadathana Muhammad Ibnu Abdillah al Ansari, mu ne nettali nañu Muhammad doomu Abdillah al Ansari, qaala, mu ne xadathana Ibnu Abdillah Ibnu Musanna, mu ne nettali nañu kii di Abdillah Ibnu Musanna, an Sumama Ibnu Abdillah Ibnu Anas, jëlee nañu si Sumama doomu Abdillah doomu Anas, an Anas, jëlee nañu si Anas, an Omar ibn al-Khattab.
Baal ma de, Baal ma. Mbokk yi si suuf nee neen nga teg sa loxo ci li ngay liir pour ñu gisaale, nga teg sa loxo bu dee dina jàpp ni mbokk yi si suuf ñoom ñoo ko tax. Bismillah.
Fan fan laa toll sax?
Day mel li ngay liir Koo gis.
Maa ngi toll fii an Omar ibn al-Khattab.
Anna Omar.
C'est bon wala? C'est bon wala?
Anna Omar, waaw, anna Omar.
Allo.
Waaw, demal, waaw, ñu ngi lay dégg.
D'accord. Mu ne anna Omar ibn al-Khattab, naka kii di Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne kaana, nekkoon na, mu ne ida qaxaatu al istisqa bin Abbas ibn Abdillah al Muttalib, mu ne nekkoon na di ñu koy wax, nekkoon na di sàkku baaw naan Ci Abdullah, ci Abbas, ci kii di Abbas doomu Abdul Muttalib. Qaala, mu daal di wax: Allahumma, yow Yàlla, inna kunna natawassalu, ñun de daal nañu tawassulu, ilayka, ci yow, bi nabiyina, ci suñu yonente muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa tasqina, nga daal di ñu may taw, mooy baaw naan daal di antu. Mu ne wa inna natawassalu, mu ne waaye te tamit ñu ngi daal di wa taf wasiru ilayka, ci yow, bi ammi, ci bàyyi tëxam, bi ammi nabiyina, ci bàyyi tëxu ci suñu yonente. Fasqina, ñu lay ñaan nga daal di ñu may taw. Mu ne qaala, mu daal di wax, mu ne qaala, mu daal di wax, fa yusqawna, taw gi daal di wàcc. Xadis bi foofu la yam, mu ci Sahih Bukhari, xadis 1010.
Ok, macha Allah. Kii nu mu tuddati, Kayro, ci taal bi nga taal sa caméra liir firi, waaye nag jàng bi am na ay yàq, firi bi tamit am na ay yàq. Jàng bi, yàq yi ma si noté, yow si jàng bi nee nga ida qaxaatu, ida qaxaatu, loolu yàq la, dégg nga? Ida qaxaatu, maanaam xëcc bi nga xëcc xaaf bi. Ñaareel ba mooy nee nga xaddasana alxasanu bnu Muhammad qaala xaddasana Muhammad bnu Abdillahi al ansaariyu qaala xaddasana. Foofu tamit du xaddasana, peut-être dangaa gisul bu baax. Xaddasanii la, du xaddasana. Xaddasani abi Abdullahi ibnul Musanna, Abdullahi ibnul Musanna. Loolu tamit yàq la goo yàq, maanaam xëy na nag da nga koo gisul woon bu baax. Beneen bi tamit waxaat nga ne an Sumamata Ibnu Abdillah, an Sumamata Ibnu Abdillah. Loolu tamit yàq la, du an Sumamata Ibnu Abdillah. Boo xooloon bu baax, wala xëy na dangaa fàtte say veeru myope, boo dee dangaa myope nga baal ma. Waaye kasra la, an sumani Abdillah.
Xaadimul Quran, Xaadimul Quran, taxawal Fo am réseau waaye dégguñu la de, sa réseau baa ngi daw.
Mu ngoog. Waaw, sama réseau bi, yéen a ngi may dégg?
Waaw, day dagg quoi, Day dagg quoi, mais léegi ñu ngi lay dégg bu baax.
Yéen a ngi may dégg?
Léegi waa ji wàcc na, mais continuer, c'est important, dina ñëwaat.
Non, il est en haut, n'est-ce pas?
El Hadj, est-ce que kon du si, est-ce que gars yi liñ tapotewul? Parce que man maa ngi gis waa ji si kaw, est-ce que kon du?
Ah, man de gisuma ko.
Oui, il est ici, il est en haut, il est en haut ici.
Parce que waa ji mu ngi dend ak man nii si kaw.
Waa gars yi ah oui, Pardon, ñu ko yëg ci kaw.
Léegi gars yi ñu tapote.
Ok, tapote leen gars yi, s'il vous plaît, waaye jàpp leen si. Ñëwal.
Nan ko tapote, nan ko tapote rek, nan ko tapote rek. Man de maa ngi gis ñëpp, waaye nan ko tapote rek.
Donc ñett xata yooyu moom laa bindoon. Mooy première bi mooy isa qaxaatu bi mu wax, ñaareel ba mooy an Sumaamata bnu Abdillah, ba mooy fi mu waxee ne xaddasana alxasanu bnu Muhammadin qaala xaddasana Muhammadu bnu Abdillahi al ansaari qaala xaddasana, te xaddasanii la foofu. Léegi nag deuxième bi mooy firi bi def na ay erreur. Firi bi, première erreur bi mu def ci firi bi mooy ba mu ne isa qaxaatu istasqa. Léegi moom firiwul isa qaxaatu, firiwu ko, istasqa bi rek la firi. Léegi bu fekkente ne mu ngi fi ba léegi, su dee xamul lu isa qaxatu di firi, mu laaj ko, ñu wax ko lan lay firi. Ndax sànq firi sànq dana isa qaxatu istasqa, loolu la firi, dégg nga? Xaw ma da koo fàtte wala da koo tëb, wala boog daa xamul li muy firi, mu bëgg a tëb.
Cairo, boo yàggee pause da ngay wàcc live bi. Ñëwaatal s'il te plaît. Boo bu defee plus de 4 minutes rek si pause bi, da ngay wàccaat. Donc pause bi, fais attention à ça. Xaw ma ndax je pense que yaa ngi dégg Xaadimul Quran, da nga dem vérifier faute yi nga def, mais ñëwaatal s'il te plaît pour pas que nga wàcc live.
Aywa, est-ce que nekkul kii ni Google?
Wàcc ko, yëgalaat ko ba wàcc ko. Maa ngi siyaare Xaadimu Xuraan, sëñ Ben Basir, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, sëñ Ibra Faal.
Waaw, jarul wàccee, bu leen ko wàccee dina ñëwaat. Xaadim, mën nga continuer.
Waaw, donc bi léegi tamit tafsir bi, waaw, bi tamit dafay xata. Première xata bi mu def si tafsir kaana ma na kaana nekkoon na, waaw. Waaye ne beneen bi tamit mooy isa qaxatu, maanaam baat bii nii firiw ko moom baat bi isa qaxatu. Lan mooy qaxatu? Isa qaxatu mooy lan? Mooy lan? Donc bu fekkente ne dañoo ñëw ci xadis bi firi ko, xaddasana alxasanu Ibnu Muhammadin, waxtaanal nanu alxasan doomu Muhammad, qaala mu ni xaddasanaa waxtaanal nañu Muhammad Ibnu Abdillahi al ansaariyu, kay ko jóg lansaar, maanaam Muhammad Ibnu Abdillahi mu ngi bokkoon ci, bokkul woon ci almuhaajiruun. Qaala mu ni xaddasani abi, sama baay da waxtaanal na ma. Kan mooy sama baay? Abdullahi, muy badal Abdullahi ibnul Musanna, doomu Musanna. Kooku kat mu jëlee an Sumaamata, mu jëlee si Sumaamata bni Abdillahi, kay doomi Abdillah, Abdillahi bni Anasin, Abdillahi mi nga xam ne doomu Anas la. Lu mu wax moom mu ne anna lay mbir tey mbir Omar mi nga radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, kaana nekkoon na moom Omar, ida qaxatu, ida qaxatu bu nu musaana bekkoor, ida qaxatu bu nu musaana bekkoor, istasqa dafay sàkkoo nandulu, day sàkku taw. Istisqa mooy sàkkoo nandulu ngir taw sunu borom. Ndax si Yàlla la daan sàkkul istisqa? Déedéet. Bil abbaasi, si ku ñuy wax Abbas. Abbas moomu ku ko jur? Ibni Abdil Muttalib, doomu Abdul Muttalib. Fa qaala allahumma buur Yàlla, naa nag kat nekk natawassal si sunu piira, fa tasqiinaa nga naka ñun natawassalu ilayka, ñu ngi def tawassul si yow, bi ammi nabiyina, si bàyyi sunu yenent, sqina ngi sàkku si yow nandaqinaa nan ñu te Yàlla doo ko digal fi'lu amrin. Bu dee si Yàlla du'a la, mais doone Yàlla nandal ñu, déedéet, ndax Yàlla doo ko jox ordre. Comme rabbana atina dunya hasana, doone Yàlla jox ñu àdduna rafet, déedéet. Yàlla doo ko jox ngir mu jox la. Waaye kon naa la ñu ngi ñaan nga nàndal ñu, waaye nag bi ammi nabi, bàyyi Abbas qawun.
Lii mooy xadis bi. Léegi xadis bii nii sëñ Kayro indi, xadis bi ban alaaqa am ak li sëñ Rahma bi xafidullah alaaqa xadis bi xadis bi wax si tawasul. Léegi xadis bi benn xadis bi si tawasul lay wax. Bismillah sëñ Kayro.
Xaadimu Quran, réseau bi dafa
Est-ce que vous m'entendez? Parce que man
Waaw, man déggatuma kenn.
D'accord.
Xaadimu Quran dafa am problème réseau. Keneen ki aussi, fàtte naa turam, moom it dafa am problème réseau.
Man tamit. Attends. Yeah.
Kayro, voilà. Yow it Amy, da nga am problème réseau ah.
Oui, d'accord.
Bah en fait non, c'est pas bon chez moi parce que man je les entends pas. Xaadimul Quran, c'est li mu wax yëpp kenn comprendre dara, dafa coupé ba fu mu jotee appel j'imagine, mais j'ai rien compris hein.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sama réseau bi xam naa moo xaw a kii, sant Diop.
Dana réew la.
Waaw, léegi yéen a ngi may dégg wala dégg bi leeragul ba léegi?
Leer na, mais day jékki-jékki saccadé quoi, booy wax day dagg, ñu xam li ngay wax.
Ok, waaw, man maa ngi woon ci xadis bi Kayro wax ne moom la xamoon, mais jotu la woon xam xadis bële sëñ Xalil Rahman tafoon. Léegi xadis bii nga xam ne moom la wax ne moom la xamoon, moom xadis bi dèjà ni mu ko jàngee baaxul, muy benn. Ñaareel ba mooy xadis bi ni mu ko firee baaxul, te moom nee na xadis bii la xamoon. Dégg nga ko? Léegi xadis bi moom laa doon firi sànq, mën naa koo firiwaat mu gaaw. Xaddasanaa, waxtaanal nañu Alxasanu bnu Muhammad, qaala mu ne xaddasanaa, waxtaanal nañu Muhammad bnu Abdillahi al Ansaari, qaala mu ne xaddasani, waxtaanal na ma abi sama baay Abdullahi Ibnu Almusanna, Abdullahi Ibnu Almusanna an Sumaamata, mu jëlee si Sumaamata ibni Abdillah ibni Anas, anna Omar bna Alxataab, ne sayidana Omar bna Alxataab radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, kaana nekkoon na ida qaxatu bu nu musaana bekkoor, istasqaa muy sàkkoo nandulu bil Abbaas si Abbaas. Abbaas mooy kan? Ibni Abdil Muttalib, doomi Abdil Muttalib la. Fa qaala mu ne allahumma yow buur Yàlla, innaa naka ñun kunnaa nekkoon nanu, Seydina Omar mooy wax, yow buur Yàlla ñun da nekkoon nanu natawassalu ilayka, di def tawassul ci yow, bi nabiyina si sunu yenent, fa tasqiina nga ñuy nàndal. Wa innaa naka ñun kat natawassalu ilayka, ñu ngi def tawassul ci yow, bi ammi nabiyina si bàyyi taxub sunu yenent, fasqinaa ñu ngi sàkku nga nàndal ñu. Ma ne nag fasqinaa doone nàndal ñu, ndax Yàlla kenn du ko jox ordre, Yàlla danga koy ñaan. Amru bu dee si Yàlla talab lay doon, talab. Fasqinaa, Yàlla ñu ngi sàkku nga nàndal ñu. Qaala mu ni fa yusqawun, ñu leeni, maanaam ñu leeni nàndal, ñu leeni tawal. Kon xadis bi lii lay wax, maanaam xadis bi day wax si tawassul, ngay ñaan Yàlla Di ko jaare si yenent. Yàlla maa ngi lay ñaan si yenent, wala Yàlla maa ngi lay ñaan si kuddut yenent mu nekk koo xam ne ku baax la, comme wali wala keneen ak keneen. Xadis bi loolu lay wax te loolu lay saxal itam. Waaye ñun ñu ngi woon si koo xam ne dafay nekkoon dem ba jóge fi faatu, ñu denc ko suul ko, nga dem si bàmmeelam di ko ñaan. Ci loolu lañ nekkoon, n'est-ce pas? Donc liñ nekkoon ak li waa ji doon wax ne moom la jàngoon, wax dëgg fa Yàlla amuñu benn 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 relation. Ñun ñu ngi nekkoon si koo xam ne dafay nekkoon dem ba jóge fi faatu, nga dem si bàmmeelam di ko ñaan. Ngir lan? Ngir mu ñaanal la Yàlla. Aywa, mu ngoog. Léegi Kayro, mun ngaa ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, leer na wala? Ma connexion mooy bëgg sànq ba léegi moo tax. Xam na da nga dégg.
Waaw, leer na, leer na.
Macha Allah. Naam Xaadim.
Dégg, bismillah.
Ci leeral yi, jazakumullah xeyran. Léegi différence bi am ci xadis bi wax sànq, maanaam ki nga xam ne dafa faatu, nekkatu fi, dem ci moom di ko ñaan, le fekk mu nekk di dund, dem ci moom ñaan pour mu ñaanal leen. Xadis bi keneen ki andi, fàtte naa ko, Ibra Faati bi mu andi woon xadis boobu noonu, tawassul la, waaye tamit istiraasa la, dafa doon sàkku xettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Grand, boo takkee écouteur dindi ko waaye jàpp si, parce que dégguñu bu baax li ngay wax.
Ah non, grand ko jël incha Allah. Allo, dana may dégg léegi? Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
D'accord, dama doon wax sànq ni ñaari xadis yooyu yëpp booy xool dafay andi tawassul, waaye tam dafay andi istiraasa. Tawassul li tax mu nekk li tax mu nekk istiraasa d'abord, ma ñëw foofu, li tax mu nekk istiraasa si ñaari xadis yëpp. Ba léegi yéen saa sam dafa faatu pare. Sànq waxoon bi ma doon wax ak keneen ki, newoon naa ko istiraasa boo koy def, condition bi pour nga def ko si keneen ku dul Yàlla ñaar la. Foog ki nga koy si ki nga koy sàkk mu nekk ki xam teew na, ñaareel bi mu nekk ki nga xam te ne am na kàttan. Donc bu amee keneen ko jot a def, fekk ni ki mu ko def ku faatu la, même bu dee yonent saa sallam, loolu bokkaale lay nekk, shirk lay nekk, parce que yonent saa sallam ginnaaw gi mu faatoo amatul benn mbir boo xamante ne mën na ko defal jaamu Yàlla yi. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bu nekkee ci Abbas boobu, saxaaba yi dañoo dem ci moom comme ni xadis bi ñëwee noonu. Ginnaaw bi ñaanee, Abbas dafa tàllal ay loxoom ñaan borom subhanahu wa taala. Bi mu ko ñaanee, taw bi daal di wàcc. Bi mu ko ñaanee, waaye moom toogul fi mu toog rek, Omar ñëw wax li mu wax noonu, Yàlla daal di wàcc taw bi. Abbas dafa yëkkati ay loxoom daal di ñaan borom subhanahu wa taala, taw bi daal di wàcc. Donc loolu tawassul la, parce que ñoom dañoo jaar si ki baax ngi mu ñaan leen Yàlla subhanahu wa taala. Waaye tamit xettali ko nañ ci moom, parce que da leen xettali ngir taw wàcc, ngir borom subhanahu wa taala mën a wàccee taw. Moo tax ñaar xadis yoon am nañ foofu alaaqa bu baax a baax. Waaw. Donte nag beneen xadis bi ñu waxoon sànq ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na saxaaba bu dem ci moom ñaan ko. Li ma waxoon sànq laay waxoon, xadis boobu mosuma ko dégg, maa ko doon dégg, parce que aw ma monopole xam-xam. Ku nekk da ngay xam lii da nga ko ignoré. Boobu maa ko doon dégg, xam-xam bu bees la si man. Waaye tamit beneen mbir, du bépp xadis buñ wax rek xadis bu wér la. Bépp xadis boo xam ne wax nañ ko rek xadis bu wér la. Loolu tamit beneen mbir moom.
Mi ngi daw.
Barakallahu fiikum.
Man de dégg naa li mu wax, El Hadj, dégg naa li mu wax lépp. Dama ko doon bàyyi mu daaneel, maanaam bëgguma ko woon dagg si biir waxam, mais maa ngi doon déglu li mu doon wax lépp, maa ngi doon déglu li mu doon wax lépp. Ok.
Est-ce que première bi mooy waa ji nee na, mooy sëñ Kayro. Sëñ Kayro nee na maanaa tawassul dagan na bu fekkente ne ka ngay tawassul ci moom ma ngay dund, mais bu faatoo su boobaa tawassul nekkut lu dagan. Sëñ Kayro, n'est-ce pas loolu nga njëkk a wax wala?
Ci istixaasa laa ko wax, waaye tamit tawasul bu nekkee nit ki ci ko ñaan dundul tamit mënoo tawasul si moom.
Bu faatoo mënul nekk, ah, daganul.
Daganul.
Très bien. Léegi yow luy sa dalil ne daganul? Maanaa ndax yenent bi moo ne bu kenn tawassul ci man bu ma faatoo, wala Yàlla ñu ko wax ci Alquran, wala Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko wax?
Xam nga ci xam nga débat bi, macha Allah, mu ngi may door a neex, parce que sànq si xaw naa nekk benn genre tiraillement, mais léegi mi ngi nekk xam-xam, macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Xam nga ci diine dafa am benn règle, mooy al aslu fil ibada, lépp lu cosaan ci wàllu jaamu Yàlla dafa xaraam lu dul li charia ñëw daganal la. Contrairement bu nekkee ci wàllu aada, lépp dafa dagan lu dul li charia xaraama. On est d'accord.
Est-ce que juumoo ci Qaayida bi? Est-ce que juumoo ci qaayida bi?
Qaayida bi, lépp ci wàllu jaamu Yàlla, lépp dafa xaraam lu dul li charia ñëw ne lii dagan na, lii jaamu Yàlla la.
Léegi qaayida boobu Yàlla ko wax wala yenent bi?
Bu nekkee ci bu nekkee
Qaayida boobu ku ko wax, Yàlla wala yenent bi?
Qaayida boobu borom xam yee ko yë gën a réglé boobu noonu.
Ñoo génn règle. Léegi Yàlla daf ñoo toppaloo.
Parce que boo Parce que boo déglu ma, déglu ma, parce que léegi fi ma ko teg mooy Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñooy charia.
Sànq dama laa déglu. Waaw, léegi nga ne yow nga indi dara ne dafa xaraam.
Moo Déglu ma.
Yaa ngi dégg? Xaaral ma ne yow Yàlla nee nga Yàlla ak yenent bi ñooy sariya, n'est-ce pas?
Ñooy charia, exactement.
Serigne Khalilou Rahman indil la xadis boo xam ne, xaaral, xadis boo xam ne saxaaba yi gannaaw ba fi yenent bi jógee danoo dem ci bàmmeelam di fa ñaan. Ba yenent bi alayhi salaatu salaam feeñu kenn ci moom ci gént ne ko demal ci Omar mu def nangam ak nangam, n'est-ce pas? Kon xam nga seen Khalilou Rahman indil na la dalil boo xam ne waxuma ba xam convaincre na la wala convaincre la. Indil na la dalil boo xam ne jox na la dara, maanaam indil na la xadis. Yaa ngi dégg? Donc léegi yow mi ñëw nag ne déedéet, d'accordoo bu nit ki faatoo ñuy def istixaasa ci moom.
Mën naa wax wala?
D'accordoo ci loolu. Waaw, léegi yow lan mooy sa dalil ci Alxuraan ak sunna luy wane ne gannaaw ba fi yonent bi jógee kenn waruta istixaasa ci moom wala kenn waruta tawassul ci moom? Bismillah.
Naam, xam nga dalil bi Xalilu Rahman andi sànq, dafa ne benn saxaaba moo dem ñaan si xabar yonent saa sallam, mais yéen est-ce que am na yonent saa sallam xadis boo xam ne wala si Alquran luy tegtale ni ki faatu mën nañoo tawasul si moom? Parce que yow yaa saxal, yow mi saxal dara kay, yow yaay andi argument bi saxal yow li nga andi. Te sànq wax naa la ni sharia ñaar ñooy sharia, mais Yàlla subhanahu wa taala ak yonent saa sallam, ñoom ñaar ñoom ñooy sharia, ne lii ci sharia la. Ku dul ñaar ñooñu amoo droit sharia. Xanaa yonent saa sallam li mu wax xadis boobu noonu bi mu wax fa aleykum bi sunnati wa sunnati xulafa rachidin, foofu dafa ne ñu jàpp sunnaam ak sunnay xalifaam, mais ñu weesu xalifaam yooyu noonu foog ñu andi dalil bi wane ni sharia yonent saa sallam moo yoonal, moo sharia, wala Yàlla subhanahu wa taala moo yoonal ñuy tawassul wala ñuy istixaasa si koo xamante ne dafa faatu. Yow miy saxal loolu kay, yow yaa andi dalil, parce que ba nee naa la si wàllu jaamu Yàlla moom loo saxal rek yaa koy andi dalil.
Mais loo dàq moom doo ko indil dalil.
Non, man li ma dàq parce que yow saxaloo ko moo tax.
Ok, léegi yow daal kii saxal mooy indi dalil, mais kii dàq moom day dàq rek, mais du indi benn dalil moom. Waaw.
Ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla, déglu ma rek, ci jaamu Yàlla, yow fekk andi woo dalil bi saxal yow li nga jaamu Yàlla, man damay jàpp ni loolu amul.
Parce que ki la ne, parce que ki la ne, déglu ma rek, parce que ki la ne julli juróom la, kooku day saxal la moo waral julli nekk juróom, mu andi la dalil bi wane julli juróom la, li Yàlla farataal juróom la si par jour, andi la dalil bi nga door gëm ni julli juróom la. Weeru koor, ki la ne waral weeru koor farata la, moom mooy lay saxalal, moo lay andil dalil bi wane ni weeru koor farata la. Donc yow mi saxal ni am nañoo droit dem istiraata wala di tawassul si koo xam ne dafa faatu, yaa koy andil dalil bi wane ni loolu am na. Te dalil si ñaar la, comme ni Yàlla wax: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Bu ngeen amee sikki, bu ngeen amee divergence ci benn mbir, delloo leen ko si Yàlla ak yonentam, parce que ñoom ñaar ñoom ñooy charia, ñoom ñooy saxal dara. Donc yow mi saxal loolu, delloo ko si Yàlla ak yonentam, nga andi xadis wala aaya ko bi Yàlla saxalee ni war nañ am nañoo droit tawassul wala di istiraasa ci koo xamante ne dafa faatu. Foofu laay waxee.
Ok, léegi xam naa répétition lay nekkaat. Répétition mooy yow dañ laa indil xadis, xadis bi nekk xadis boo xam ne xadis maanaam ki la ko indil dafa taal caméra wam wan la ko, nga jàkkaarloog moom ba nga ne yow xadis bi mosoo koo gis. Xadis bi dafa am bekkoor gu métti gu amoon ci jamono yu Omar ibnul Xataab. Benn waay ñëw ci bàmmeelu Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa rasulallah, ñu ngi lay ñaan, yaa rasulallah, ci bàmmeelu Yonent bi ni ko: yaa rasulallah, ñu ngi lay ñaan nga tawal, ñaan Yàlla mu tawal sa xeet, ndax ñoom ñu ngi xal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal waa ji ci nelaw ne ko: demal ci Omar nga nuyul ma ko, boo ko nuyoo nga dégg nga wax ko ne ko dinañ leen tawal, na gën a góorgóorlu. Waa ji ñëw ci Omar xibaar ko loolu, gannaaw ga sunu borom tawal leen. Léegi lii dalil la buy wane ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu fi jógee nit ki mën naa istixaasa tu si moom. Indil na la dalil.
Mais dalil Aywa, bismillah, maa ngi jégalu si dagg ma dagg kon leen, bismillah.
Léegi yow lan ngay teg? Léegi yow yaa indeegul dara, maanaam indil na la benn dalil.
Léegi man
Léegi yow yaa indeegul dara yow.
Dalil gi ma la wax. Dalil gi nga andi noonu, xam nga sànq nee naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla kese ñoom ñoo am droit charia. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa moo faatu, Yàlla wàccel na ko aaya ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Maanaam balaa moo faatu, Yàlla matal na diine bi, maanaam lépp luy dagan, lépp lu dagan si diine bi Yàlla mataloon na ko, lépp lu xaraam Yàlla mataloon na ko. Donc nekkul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee nag ba Yàlla matal loolu ba mu faatu, ci ginnaawam ñu ñëw di daganal leneen loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganalul ko. Foofu nag laa wax ak yow. Léegi nag bu nekkee am nga version boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu muy dund la daganal tawassul si koo xam ne dafa faatu, wala la daganal istiraasa si koo xam ne dafa faatu, andil ma dalil boobu noonu. Fekk moom bi muy dund la ko daganal, wala Alquran si boppam daganal ko. Mais li nga wax ni boobu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na pare, te ku faatu mënatul sharia.
Léegi xaaral ma indil la dalilu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na tawassul ci anbiya yi ko jiitu woon. Anbiya yi ko jiitu woon, du d'accord nga ne faatu nañu wala faatuñu?
Faatu nañ, aywa, bismillah. Ku dul Isaa faatu nga.
Léegi
Alayhi salaam.
Léegi Yonent bi, léegi déglu ma walla. Maanaam yow da nga ne si koy dund rek la ñuy def tawassul, ku faatu kenn deesul def si moom tawassul, loolu nga wax.
Naam, loolu laa wax.
Waaw, kon su ma la déggee daal, saxaaba yi daal dañoo réer réer gu toll ni Yonent bi dem ba faatu ñuy dem ci bàmmeelam naan dañuy def tawassul ci moom.
Xam nga boo nee saxaaba yi dem te yow benn saxaaba kese nga wax ne moo dem suñu saalam ñaan ko si xaburam, mais boo nee saxaaba yi dafa mel ni saxaaba yëpp la, fekk ne yow kenn kese nga wax. Te man ba léegi wax ma dañoo réer.
Waaw, saxaaba lu mu def? Waaw, man Saxaaba lu mu def?
Réer rek. Wala dañoo bindee, loolu yaa si wax. Man li ma wax mooy nga ajal ma dalil bu Yonent bi saa sallam daganal ko ba muy dund.
Mais kata saxaaba yi dañoo réer.
Waaw, ma ne
Loolu àgguma si débat boobu noonu, incha Allah.
Waaw, xam nga dañ laa indil lu saxaaba def, lu saxaaba def kay, te yeneen saxaaba yi terewuñu ko jamono bi mu ko defee. Ki ñëw si bàmmeelu yeneen bi ne ko istasqillaha li ummatik, te yeneen saxaaba yi defuñ ko. Bu dee jàng nga, xam nga lu ñuy tuddee al ijmaau sukuuti. Loolu dafa bokk si dalili adilla yi, al ijmaau sukuuti dafay bokk, mooy lu saxaaba def te déggoo.
Xadis bi nee naa la maa ngi koy door a dégg, donc mun ma si commenter loo xam ne lu bëri la. Maa ngi koy door a dégg, xaw ma raawi bi kan la, xaw ma sanad bi ñan ak ñan la, xaw ma lu ci borom xam-xam yi wax. Bon, moo tax xadis bi mënu ma si commenter, man pour soriwuma ci. Léegi man li ma laajte au delà de xadis bi mooy nga andil ma beneen xadis boo xam te ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam si boppam wala alquran si boppam moo daganal loolu, parce que xadis bi mosuma ko dégg, maa ngi ko door a gis. Donc mënu ma si commenter, mënu ma si sori, wax dëgg Yàlla. Lu ma ci wax rek damaa wax lu ma neex, mais mënu ma sori, mënu ma si commenter parce que maa ngi ko door a dégg. Du ma ne xadis bu wér la, du ma ne xadis bu wérul la, parce que maa ngi ko door a dégg tamit. Mais fan fi may waxee mooy nga andil ma dalil boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ba muy dund la ko daganal, wala aaya alquran bu wàcc daganal ko.
Léegi yow déglu rek. Ba ma
Kayro moom dafa jaare yaru, moom ba mu fi ñëwee dafa doon yuuxu rek sànq.
Dégguma.
Ma ne da nga fi jaaree yaru, ba nga ñëwee da nga doon yuuxu rek sànq.
Sànq xam nga maa ngi koy wax sànq, ma ne la débat bi ñu door a neex, parce que sànq bu ñu door a dugg dafa amoon tiraillement, mais léegi calme na, posé na, nekk débat xam-xam, macha Allah. Lii mooy débat. Xam nga man bu may door dugg sànq bi may El Hadj, xam nga bu may door dugg sànq ne woon naa la man dama ñëw juste pour leeral, mais pas pour dagasante, parce que man du ma dagasante.
ku indi tiraillement? Mais xam nga Leeraloo fi dara boobu ba léegi, loolay problème bi.
Waaw, waaw, noonu la, alhamdulilah. Kon bu nekkee loolu nga ko gisee.
C'est-à-dire que ba nga yéegee ba léegi, maanaam man dama doon xaar nga indi ma ay njuumte yu ma def ci lecture usulu salaasa.
Non, ñun yi nga def wax naa la ko.
Da nga ma ne rek da nga ma ne rek Lii du dëgg, danga loolu rek nga ma wax, lii du dëgg.
Ñun yi nga def wax naa la ko si.
Waaye lii du dëgg
Mais parce que nekkul si téere bi. Nee naa sànq Xaadimu Rahmaan boobu, xam je pense loolu tudd mi ngi téere bi en arabe. Xam na ni yow li nga doon wax noonu en français newul si téere bi.
Ah.
Daa noppi woon tamit, xamoon na ni su waxoon na juróom mag Yàlla kese, xamoon na ni yow li nga doon noonu en français newul si téere usulu salaasa.
Xam nga ni Waa léegi xam nga, est-ce que xam nga ni man kooku man Ibra Faati du ñu xarit man ak moom. Bu ma fekkee may fen, daf may wax El Hadj da ngay fen, te bu ñu nekkoon xarit sax.
Non, man foofu dugguma ci ndax xarit ngeen wala dugg wala ay mbokk ngeen ci camarade.
Non, déglu rek, dama lay wax, déglu. Yow gis nga, yow maanaam mënoo déglu. Dama la ne fii looloo fi am. Boo fekkee sa morom di wax loo xam ni daa méngoowul ak dëgg, da ngay ne ki yow li ngay wax ni njuumte la, nga indi ko ay leeral ci loolu. Boobu ba léegi maa ngi wax nag, xam nga ni man dama laa xamul, waaye Yàlla xam na ni.
Xoolal Kii nu mu tuddati, El Hadj.
Waaw.
Maanaam li nga li doon ci français, boo ma andilee si arabe fi ko Muhammad ibn Abdul Wahab bindee ci arab ci téereem usul salaasa, sama salaire mois de octobre bii di ñëw ma viré la ko directement, incha Allah.
Waaw, ok, y a aucun souci. Léegi xaaral ba Xaadimul Quran pare, man dinaa la ko indil. Sauf que man sama lire arabe nag di nga reetaan de, parce que français bi laa gën a maîtriser, mais quoi qu'il arrive dinaa la ko indil, loolu méttiwul bu dee.
Amul problème, boo ko andee nga jox keneen mu lire la ko, incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah. Léegi waa ji dama koy indil dalil yi wane tawassul. Yow déglu rek. Dégg nga ko? Aywa, léegi waa ji yaa may dégg ah?
Maa ngi lay dégg, mais problème mooy léegi mu wàcc te xam naa si yoon moom du ma mën a connecté wu parce que day bëri bi si kaw tali bi, mais mun nga continuer le temps que ma wàcc, incha Allah.
Aywa, léegi xadis bi xaama jàngal la sanad bi.
Xaddasanaa Abu Bakr Ibnu Abi Daawuda qaala xaddasanaa Abul Xaaris Alfihriyu qaala xaddasani Saciidu bnu Amrin qaala xaddasanaa Abu Abdirahman Ibnu Abdillahi ibni Ismaila bni binti Abi Maryam qaala xaddasani Abdurahman bnu Zayd bni Aslama an abihi an jaddihi an Omar bni Alxataabi radiyallahu anhu qaala, jëlee nañ ci Omar ibn Alxataab radiyallahu anhu mu ne: lamma aznaba Aadamu alayhi salaam, ba Aadama defee bàkkaar, azanba allazi aznabahu, bàkkaar gamu bàkkaar woon, rafaa boobu yëkkati na mu rësahu boppam ila samaa'i jëm si asamaan si. Fa qaala mu ne: asaluka, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, bi xaqi Muhammadin, ci darajaay Muhammad, illaa xafarta lii, lu dul nga jéggal ma. Maa ngi lay ñaan ci darajay Muhammad ngir nga jéggal ma yow Yàlla. Léegi jamono jooju bindaguñ Muhammad, kon doone ma maanaam Muhammad boobu bindaguñ ko jasadan si ki yaramam, ndax yéen da ngeen di wax ne Aadama mooy Abul bashar. Ah, Omar ibnul Xataab nee na ba Aadama defee bàkkaar ga mu defoon, dafa ñaan Yàlla si darajaay Muhammad ngir Yàlla jéggal ko. Aca léegi lan ngay wax ci xadis bi? Aadama def na tawassul ci Yenente alayhi salaatu wassalaam ngir sunu boroom jéggal ko, te boobu yenente bi Yàlla yónneegut ko fi aalamil mulki, yaani fi aalami naasut. Aca bismillah, yow laay dégluwaat ci xadis bi.
Naam, xadis bi comme ni nga waxee sànq rek, xëy na duñu dëppoo ci yenn mbir yi, parce que ñun dañoo gëm ne Adama mooy amul bashar comme ni nga ko waxee. Mais ñaari mbir rek, bu ñu fekkee dañuy dugg ci commentaire xadis bi, ñaari mbir. Bis njëkk, Omar moo ko wax, mais waxoo ne Omar da ko dégg seen sallam. Bon, wala boog dégg ma ko ci càllale bi. Donc Omar kan moo ko xamal ne Adama noonu la def? Ba bu nekkee xadis bi jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu benn la, parce que Omar du yonent, Jibril du wax ak moom directement, Yàlla subhanahu wa taala tam du wax ak moom directement. Donc loolu benn la. Ñaareel bi, bu nekkoon sax Omar da ko déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte nag si li nga wax dégg man foofu la ko déggee, mais bu nekkoon si moom la ko déggee, Adama ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seeni sharia bokkul, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee si benn xadis, mu ne yonente yi ay frère lañu, waaye seeni sharia moom moo différé. Beneen xadis dafa ne yonente yi ay frère lañu yoo xamante ne bokkuñu ndey, waaye seeni sharia moo différé. Donc sharia Adama ak sharia Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokkul. Li daganoon si sharia Adama mun naa xaraam si sharia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li vice versa tamit mun na ci am. Xam na yaa ngi comprendre. Comme boo xoolee par exemple sharia yonte Yàlla Yusuf, dañuy wax ne sujuudal nit du woon loo xam ne dañ ko tere woon. Moo tax Yusuf frère, ay frère am, yaayam ak papam daal di ko sujuudal bu ñu ko gisee. Boo ñëwee si sharia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sujuudal nit wala si sujuudal jaamu Yàlla dañ ko xaraamal. Donc sharia yi mun naa différé. Donc man ñaar commentaire yooyu la amoon ci mas xadis boobu. Bu fekkee Omar da ko déggee seen sallam, ñaari yonente yooyu seen sharia bokkul, waaye tamit beneen bi, ndax Omar yonente bi sallam moo ko wax wala fan la déggee xadis boobu noonu? Donte nag léegi mën nañu dem si yeneen mbir, mais foo xam ne comme ni wax sànq duñ ci dëppoo, moo tax jarlu ma si dugg, mooy ndax yonente sallam bindoon bind nañ ko balaa Aadama wala genre noonu. Foofu xam naa duñ ci dëppoo, mais ñaari argument yooyu rek laa bëggoon a posé ci xadis boobu, incha Allah.
Waaw, lii mooy sa dalil yow?
Non.
Waaw, may posé waat ay question gannaaw ma la Indilee dalil.
Andi ma dalil de. Andi ma dalil de. Yow sa dalil bi nga wax, loolu nga ma laajte, si dalil boobu laa commenté, mais andi ma dalil de. Man li ma laaj dalil ba léegi andi woo ko, parce que dama la ne nga wax ma fan la yonent saa sallam daganalee loolu wala Yàlla subhanahu wa taala. Andi nga xadis boo xam ne si Omar nga yam, si càllale bi si Omar ibn Xataab la yam, ci li ma jot a dégg, àggul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu nekkee àgg na si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, nga leeral foofu, incha Allah. Mais li ma jot a dégg moom, càllale gi si Omar nga ko daggee, boo xam ne nee na nangam, mais andi ma dalil. Mais sa dalil bi nga andi laaj ma ko, ci loolu laa commenté.
Léegi première bi, yow même si say question sax da ngay def ay kawteef wala yow ni ngay laajee nii, maanaam ni ngay laajee nii, ku la dégg day xam ne yow ah doy na waar de, da ngaa war a gëstuwaat.
Non, gëstu moom incha Allah ci lañ ci lañ danañ ci gën a dem incha Allah.
Léegi Man yow li ngay laajee daa baaxul. Première bi mooy yow nee nga Ndax Omar ibnul Xataab dafa bokkoon ci ñi nga xam ne sunu borom da doon wax ak ñoom.
Incha Allah, merci.
Yaa ngi dégg, da leen doon yenke. Ah kañ, Omar dafa bokkoon ci ñi nga xam ne sunu borom daf leen doon ilham. Wala yow loolu mosoo koo jàng? Jàngoo? Aca bismillah. Ilham. Xam nga ilham.
Non, maa ngi dégg, Maa ngi dégg.
Seydina Omar ibnul Xataab dafa bokkoon ci ñi nga xam ne sunu borom da leen doon xamal, sunu borom daf leen doon ilham.
Da leen doon ilham loo xamante ne day ñëw si yonent sallam, yonent sallam confirmé ko. Il faut qu'on soit d'accord sur ça.
Loolay benn.
Lépp
Loolay benn boo xamul woon loolu.
Non, xaaral rek. Lépp lu mu ko ilham foofu, d'accord naa ni Yàlla da ko doon ilham, mais lépp lu mu ko ilham day fekk day ñëw si yonent bi sallam, mu confirmé ko loolu, mais du ko jëlee di taxawal ak moom loolu. Non, il faut qu'on soit d'accord. Lépp lu mu ko ilham Day non, foofu dañ ci d'accord ba pare.
Léegi loolay benn bi xamal loolu.
Lépp lu mu ko ilham dafay ñëw, yonent sallam confirmé ko. Léegi nag xadis bi nga wax ne bu nekk Yàlla da ko ilham, fan la ko yonent sallam confirmé le?
Ok, léegi benn ngi noonu. Yenent bi fi mu ko confirmé mooy aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ir-rashidin, jàpp leen ci sama sunna ak sunnay xulafa ar-rashidin. Omar, yenent bi moo ko garanti ne lépp lu mu wax wala mu def ko sunna la. Wala jàngoo yaa wax xadis boobu sànq bi.
Kon xadis bi Kon li Omar, kon waxu Omar bi nii ginnaaw yonent bi sallam la.
Waaw.
Naam.
Waaw, léegi te yenent bi moo garanti Omar ne Omar bokkut ak Muhammad ibn Abdul Wahab.
D'accord.
Omar bokkut ak Ibnu Taymiya.
Léegi foofu leer na. Comme nga ne ginnaaw yonent sallam la Omar wax nii, foofu leer na. Léegi kon nañ supposé ni comme ni ma waxoon sànq, sama hypothèse bi ñëwaat na. Kon supposons que yonent sallam da ko confirmé. Léegi charia nag noo def ak moom? Charia ñaari yonent yi, Adama ak charia yonent sallam.
Waaw, muy benn. Léegi comme d'accord nga foofu si li Omar def ci hadis boobu, léegi nga posé waat beneen question, te beneen question bi nga posé waat tamit day wane ne yow jàngoo, ndax di comparer di wax naan sharia yi, maanaam sharia Aadama ak sharia yenent bi bokkut. Yow sharia Aadama, maanaam sharu man qablana, sharia ñi jiitu, dafay nekk loo xam ne dañ koy jëfee fekk ci sunu sharia gisuñ ci loo xam ne da koy tere. Masalan Aadama loolee mu def, bu doon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw tere ko na bu kenn tawassul ci man, bu kenn tawassul ci man, kon Aadama def na loo xam ne ci sariya yenent Yàlla Muhammad, yenent bi da koo tere sur texte. Ñu ne kon sariya bi jiitu woon dee su ko def ci sunu sariya. Lu tax? Parce que lee daganoon na ci sariya bee, te sunu sariya ba mu ñëwee da koo xaraamal. Te yow mënoo ñoo indil benn texte boo xam ne ci sunu sariya ñun yenent sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñuy def tawassul ci moom. Bal
O tawassul ci moom bu faatoo, foofu del préciser bu faatoo, wax ma bu muy dund, mais bu faatoo mooy divergence bi instant bii nii, bu faatoo.
Xam nga yow nag, waaw, yaa may dégg wala déggoo ma yow?
Maa ngi lay dégg. Dama ne wax ji yëpp fi mu ne mooy tawasul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ni faatu na. Foofu ba léegi mooy divergence bi, mais pas bu muy dund.
Léegi beneen bi tamit, yow sànq nga waxoon ne yenent bi gannaaw ba mu faatoo amul dara lu mu mën a jëriñ jaam.
Amul dara lu mën a charia.
Ñun sànq waxoo woon loolu, amul dara lu mu mën a jëriñ jaam yi nga waxoon.
Lu mën a charia, lu mën a charia.
Mais d'accord nga ne yenent bi gannaaw ba mu fi jógee mën naa jëriñ jaam yi Gannaaw faatoo.
Ça va. Déggu ma.
D'accord nga ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu faatoo mën na jëriñ xeet wi dara?
Ci naka?
Ci naka ko?
Non, balaa maa d'accord damay xam ci lan lay d'accord. Mën na jëriñ xeet bi si lan la leen di jëriñ? Balaa maa d'accord.
Lan la leen di jëriñ?
Jëriñ, waaw.
Maanaam yenent bi faatu na, mais fi mu toll nii mu ngi ñaanal xeetam, mu ngi leen di ñaanal.
Ah, dalil boobu dajeguma ak moom, xëy na nag.
Yow nag dalil yi nga dajalul moo bari nag.
Non, parce que dama toll si jàng, peeguma xam-xam. Am na loo xam ne xam naa ko, am na loo xam ne dama ko ignoré.
Waaw, nga yaakaar ne ku toll ci jàng
Léegi yow bu fekkee yow teg nga dalil boo xam ne yonent bi sallam dafa wax ne ba léegi faatu na, mais bu faatoo sax day kon di ñaanal xeetam. Alhamdulilah, baaxee ñu ko. Mooy objectif panel bi.
Déglu ma. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xadis bi daf ne moom alayhi salaatu wassalaam: xayaati xayrun lakum wa wafaati lakum xayrun. Dégg nga ko? Tuxdisuun fa yuxdis lakum, fa ida ana mittu uridat alayya amalukum, fa in raaytu xayran xamidtu llaha wa in raaytu charran istaghfartu llaha lakum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.